Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu àndaat ak yéen ci kàttanu Borom bi, seen émission Li ci penc mi. Tey nag ñuy pencoo làmb ji ci Sénégal ak lan mooy ëllëgam. Li waral laaj bi rek mooy njort gi fan yi ci sponsor yu ñoddiku, na ko doon wàllu violence, cachet yu cher, yenn ci promoteur yu ne tàyyi nañu. Moo waral kon mbokk yi ñu woote ndaje mi ngir rek wecc konte seq ko nag ak ñi nga xamante ni macha Allah boobaak léegi ñu ngi ci bay seen waar. Bokk na ci ñoom ki yore wàllu communication bu CNG, toog ak ñun, Thierno Ka. Sëñ Ka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ñu ngi également ak Gaston Mbengue, moom ci wàllu làmb bu ñu ko tuddee rek ñëpp xam également, moom it def na ci wàllam ba mu doy. Gaston, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Alaaji Ngagne Diagne, sama naatango di suñu mag chroniqueur, moom it macha Allah ci wàllu làmb jëg nam ci taxawee boobaak léegi. Alaaji Ngagne, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane, maa ngi lay fay, di la ziar, di la nuyu bu baax a baax.
Très bien Ngagne, dinañu ànd du ñàkkit sa xarit, sa naatango Haj Bekay Mbaye ba tey ci wàllu njàngat, waaye it maam Goor gi Ndiaye, ndax it wàllu làmb jëg tolluwaay bokk na ci li xale yi wax souvent suñu cosaan la, waaye dafa mel ni cosaan li, culture bi dañu ko daal di nësaxal lool ndax cachet yu cher yeeg wàllu sponsor yi. Ñoom Gaston, xam nga léeg la ñu indil gars yi blouson, naka noonu it li nga xamante mooy boxe gi ci fës lool, ñu dem ba fàtte technique gi. Moustapha Guèye, sama doom baay également, su ko jot gi mayee dina dugg wax ñu moom it la mu ci xalaat. Ñu ngi xaar kii di Boy Kayre. Boy Kayre moo jiite association lutteur en activité. Du ñàkk xataayum Ndakaaru, mu ngi ci yoon bi, moom it bu teewee joxe ci xalaatam. Mag cëram ñu bakkook cëram, xam naa di ngeen ma ko may yéen gan yi, ndax maam góor gi Ndiaye xalaat na ci làmb ji Sénégal, tolluwaay lii li ñu ci tiit ci wàllu crise ak yeneen, wàllu cachet yu cher yi, naka noonu wàllu ko cosaan gi ak yeneen. Kon maam góor gi Ndiaye, ñu teewlu waxtaanam ak Boubacar Kambel Dieng mi ko seeti woon ca Fass.
Maam góor gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kambel Dieng, gën ji fay.
Waaw, ñu ñëw tey fii fekk la ci Fass, ndax dafa am waxtaan bu am solo bi nga xam ne dañ koy def, mu aju ci ëllëgu làmb.
Làmb dafa demoon ba prix yokk ba dem ba romb ay 100 millions. Toll lañ foo xam ne léegi nag mu ngi mel ne mënatul nekk, ndax boo tëggee sa làmb te amuloo sponsor, bu li ngay fay mbëri mënatoo koo fay. Loolu moo tax jamono doxoon na ba fi ñu toll nii léegi, xam nga mu ngi commencé métti. Wóor na léegi ne gars yi li ñu mënoon mënatuñ ko. Kon dafa mel ne Gaston Mbengue yee na leen, ndax ba prix dem bay dem ay 100 millions, dem ay 200 millions, Gaston Mbengue dafa leen li wér ba wér. Moom mënul dépasser 70, 75 millions, parce que loolu la mën. Waxaale prix ba pare. Ba d'accord ak waa ji war ko jox avance sax, dem ba ci biir ne léegi nag mënatuma ko fay, nañ wàññi loolu, parce que xam nga ne mënatoo ko. Boo amul sponsor mënoo see génn. Te léegi sponsor yi dem na ba toll foo xam ne la ñu mënoon it gis nañ léegi mënatuñ ko. Te kon nag xalaat nañ na nag léegi lu ma gën a jëm kanam dootuñu ko mënati. Kon tax yem benn place ak dellu ginnaaw dafay daal fa la ñu toll léegi.
Lan moo mën a sauver yëf yi fi ñu toll?
Lii war a sauver yëf yi mooy ku nekk li nga mën xam nga, yemal ci li nga mën.
Ak ku nekk li ngay jar xam nga.
Mooy loolu, mooy li ma la wax, ku nekk li nga mën xam nga ko. Kon fi ñu toll nii léegi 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 nañ tàmbalee xam ne ay 100 millions yooyu làmb mu ngi dem toll foo xam ne war dootuñu xalaat ne dootuñu ko mën a nekk. Bi fi Alaaji Bassirou Diagne Madame Diop nekkee, kooku woon indi woon làmb foofu ba dem si 1 million, dem 1 million nangam nangam. Gaston fi ñëw fekk ko fi ànd ak moom ba Bassirou Diagne bàyyi mu continuer moom yor làmb ji, doxal làmb ji nag moom.
Gaston tam moo ko yóbbu yenn prix yi tamit.
Ay prix yu mag moom la, mooy moo tax man dafa jar a sant, jar a gërëm.
Waaw, mais moo ko yóbbu fenn pare ñu bëgg ko wàcce tamit, wàcce waat prix yi.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, xam nga jamono dafay toll foo xam ne loo mënul mënuloo.
Fi ñu toll nii commencé nañ ko, am na ay mbër yi nga xam dañuy toog def 2 at saison blanche, te yéen daan ngeen bëri ay combat yu bare ci at.
Yu bare.
Est-ce que yaakaaroo dana dem ba nga xam ne sax dootul am sax mbër bu ñu tëggal combat?
Moom laa la wax nii, loolu foofu lañ toll.
Njëkk ba seen cumukaay ak cumukaay xale yi léegi, parce que xale yi da ngay gis léegi ñu ni fay nañ ma 50 millions, jël naa 30 millions def naa ko ci sëriñ.
Xam nga sëriñ am na lu sëriñ mënul am. Ñaari mbëri ku ne di nga dem ci sëriñ yàq bu dee boo sax nga fay 100 millions sëriñ kii, ñaari mbër ngeen.
Mais loolu bare na de.
Sëriñ boo ci dem ci Yàlla lay ñaan. Te ñaari mbër yi bëri te Yàlla kenn lay jox. Mën nga bëri doo gis ki ngay bëri, sëriñ liggéey ba loo ko gis. Mën nga bëri sa yaram du jóg, su dara dootul jóg.
Mos na la dal yow nga bëri gisoo?
Waaw, am na, parce que dal na ma bëri laa gënal coor alal gabandoy sama ba léegi.
Kan la woon?
Giral coor daf ma dóor, gis daf ma dóor ba doyal fa ma ko taxaw dóor. Moo tax man la sëriñ bi gën a wër si sëriñ mooy na nga fexe bu ba la sëriñ jàpp. Utal ay galaaj lu la aar.
Dañuy gis ni mbër yi léegi ku ci def déclaration rek ni man soudeur laa woon wala menuisier, bàyyi naa sama liggéey, damay bëre rek laay def, maa ngi concentré wu bëre, bëgg teral sama yaay, bëgg kii. Est-ce que bàyyi métier boobu, est-ce que wóor na?
Njuumte lu rëy la.
Làmb ji neex na lool lool lool, parce que li nga mën a am si làmb ji ñu la koy fay, di nga liggéey ay at di ko door a
Doo ko am, tout à fait.
Ay at ngi nii, loolu xel yaa ngi ci. Xel yaa ngi si yéeg, waaye nag dafa guñ ko ba léegi nag.
Àggaguñ ci.
Gaa yaa ngi xalaat naka lañ ko war a defee, parce que ñoom Alioune Sarr mi nga xam ne moo yore làmb ji, xelam a ngi ci loolu ak ñi ko entouré yëpp, ñu ngi xalaat loolu naka lañ koy defee. Su boobaa bu ci eggee nag, bu boobaa nag ñu xam ne lii mooy yoon àdduna. Boo dem ba mënatoo la nga daan denc nag, léegi su loolu nag léegi lañ lay jox, parce que yaa ko fa dencoon.
Maam Gorgui Ndiaye, ñu koy gërëm ci xalaat yu rafet yooyu, macha Allah. Dinañ àndaat ak moom laata émission bi du ñàkk ci wàllu cosaan gi ci làmb ji, ndax buñ ko tuddee xel yu bari dem ci, macha Allah, nam ko daa defee bàkk gi ak cosaan gi. Thierno Ka, làmb ji, laaj bu njëkk bi rek mooy comment se porte la lutte au Sénégal? Naka la wér gu yaramu làmb demee sunum réew?
Ah, jërëjëf. Xanaa sant Yàlla d'abord. Làmb ji day xaw naa yaram wi xaw naa sutante si niñ ko mën a waxee, ndax li amoon ci at yi ñu génn wàññeeku na, te lenn li Alaaji Maam Góor yi wax na ko, mu di ne koppar gi daan bu takku bi daan dugg ci làmb ji wàññeeku na, te ñu ko daan andi mooy sponsor yi, ndax promoteurs yi amuñu surface financière si ñu koy waxee, am ak koom bu leen mën a fay ñu may ñu fay mbër bu nekk 100 000. Bu ñu àndul ak kenn wala bu ñu leen gungewul, du mën a nekk. Donc yaram bu sutante bi ci côté boobu lañ ko mën a wékk. Waaw, waaye ci wàllu bëre moom di xale yaa ngi bëri bëre.
Lan moo ci responsabilité CNG? Souvent damay dégg ñu ne CNG bi millions yi takku yi moom bokkul ak la ñuy signé foofee, li ci des feneen lañ ko séqi.
Waaw, kooku defe naa ne Gaston dina ci tontu. Parce que ñun effectivement contrat lamb ji la ñuy toppatoo. La ca des dañuy wax ne sponsoring la. Te CNG du dugg ci sponsoring. Doon nañ fi waxante ak ñoom pour ñu ñuy wax koppar gi yëpp nu mu toll. Du dañu koy jël wala dañuy def ay calcul ci xaalis boobu, mais au moins pour ñu xam ko. Waaye ba léegi nii la amoon moo am ba tey. Dañuy ñëw ne nangam la ñu leen di la ñuy fay ci làmb ji, la ca des sponsor yi la. Donc combat yi ñuy wax yëpp ay téeméeri million ak yooyu, CNG mosu koo gis. La ca ëpp 50 million la.
Mais bu ci contentieux amee nag, parce que on ne sait jamais, ah, mën ngeen xëy yéen CNG nga dégg gaa yaa ngay mbëkkante ca mbedd ma.
Dina am yenn saa yi saa nga dégg benn mbër bu naan maa ngi topp waaye sama promoteur ndax sama sponsor bi ñëwagul, mais ñun mosoo ñu dégg kenn si ñun.
Da ngeen daal yéen seen responsabilité new ci.
Boole ñu si.
Aha, Gaston, lamb jeeg tolluwaayam ak cachet yi, ndax bu ñu nee Gaston Mbengue xel yëpp dem ci cachet yi, xeex bi yaa ko njëkk a yenu.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, xeex bi maa ko jëkk a yenu, maam góor gi wax na ko léegi aussi, mais nag maa ngi koy assumer aussi. Je l'assume. Et bi ma koy def aussi, yaakaar la doon dundee làmb ji. Bi may ñëw ci làmb ji, 3 millions moo ci doon maximum. Maa ngi jëkk a fay Moustapha Guèye ak Mame Ndiambane 5 millions. Mu doon ci benn combat Ndiamour de Louga. Ñu jóge fa, làmb ji dem, xëccoo bi it ñun promoteurs yi ñuy xëccoo. Mu dem ba mujj nekk benn concurrence malsaine. Ñu mujj ku ci ne di ci jaayit jomba ñaaw. Muy man di sama morom. Ñu mujjit comme nit ñi dañu bëgg maqaama ku leen yëkkatee, ku leen jay. Bon, jay nan nu fi, dëkkal nan nu fi, woy nan nu fi sax woy yoo xam ni ñun suñu papa yeeg suñu maam yi amoon nanu woy. Ñoo ko liggéeyal seen bopp. Ñun dañoo waroon liggéey suñu bopp. Mais léeg-léeg ñu taxaw xaali Fa Mbodj, Babacar Fa Mbodj bu dul jeex rek. Dégg nga, ngay def ba def loo mënul. Tey loolu la. Te it dama yàgg a wax ni dëbb ndox weesuwul nax sa bopp. Jënd loola fasu yaa biir ca dund la ko gube guble nañ ci def attention. Mais nit ku ne sagam la am. Xam nga su ma liggéeyee làmb ba mu agsi ci benn niveau bi, su ay nit ñëw it bëgg a damm sama tànk, sama sag, li ñuy wax alal fajul dee gàcce lay faj. Da nga dem ba wuti ba def loo mënul. Bala ngay xam ne nag dal nga ci ëkk bi sonn wala nga bari ci problème. Làmb ji tey nee na nu sponsor yi ñuy wax ni ñoo ko yàq sax, du wax ni sponsor yi teggi seen loxo. Man tey su ma sañoon sponsor yi du ma leen sax xam te départ ba, ndax tey lu nu dal, sponsor mënu ko yóbbee aussi.
Da ngay regretter compagnonnage.
Non, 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 parce que tey lu nu dal mënu ko yóbbee. Parce que tey par exemple man defe naa li ma am ci sponsor kenn am ko fi woon. Par exemple sponsor bu dem ba jox la lu ëpp genn wàllu milliard, xam nga soo koy signé genn wàllu, soo koy signé da ngay wax ni woo jeex na.
Man de pare naa, dootuma sax ñu dellu Louga. Li ma am Tekki naa.
Tekki naa.
Fekk booba yaa ngi signé sa musiba. Parce que sponsor bi la koy jox. Bon, ay clients am lay satisfaire. Ay consommateurs am. Ñoom lay satisfaire parce que mën na sponsor mën na am 3 millions de consommateurs, mënu leen a jox ku ci ne puce su dee ci téléphone yi. Mënu la jox ku ci ne crédit. Day obligé wut benn loo xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Mu participer ci, def ci pour satisfaire nit ñooñu.
Ce qui est normal, c'est de bonne guerre.
Ce qui est normal. Mais promoteur bi su ko jotee wala sponsor wala nit ñi dañuy defe ni sponsor bi jox na Gaston. Te lim lay jox, par exemple genn wàllu milliard boobu lu ko ëpp mu jox la ko, nga signé ak moom huit journées. Mbër yi dégg sponsor ba ñoom it dafay lu 100 millions lu ëpp 100 millions. Su trois journées yi jeexee, la la sponsor ba fay jeex na. Yow nag yaa ciy des nag di débrouiller. Noo mottalee mbër yi ca desee na nga su trois journées da nga ko deseel cinq journées yoo xam ni tey da ngay am, da ngay bari problème, bari problème yu dul jeex. Thierno am na lu mu wax léegi nii, am na loo ma doon tontu lool nun la posé. Nga ni Gaston na ci wax.
Ci sponsor yi.
Waaw, ci sponsor CNG di déclarer, ñuy déclarer CNG 40 millions aussi.
yi. Le fait que CNG
C'est normal, 40 millions, 50 millions. Tey soo fayee mbër mi 100 millions ci yow sponsor ba nga signé pour huit combats ak combat yu day nii. Mais da ngay ñëw déclarer CNG, su dee 100 millions nga ne ko 40 millions yii nan dem mooy sa njëgu combat.
Cachet.
Mooy sa cachet. 60 millions yi nan dem ci avocat yi ñu signé ko. Soo deful li nga war a def, man du ma toog di jël di endosser responsabilité.
Loolu lépp légal na, nduruwul ay affaire baara yëgu.
Non, du baara yëgu. Légal na. Man nee naa la, man jaayuma lu ñuy tere. Sàccuma, fenuma, dëgg su dëgg rek laay wax. Su ma mën la wax dëgg, bàyyi.
Parce que am na jamono waxoon nañ fi wàllu blanchiment d'argent.
Waaw, non, man blanchiment d'argent pour man gëw, xam nga man gëwuma blanchiment d'argent. Parce que xaw ma nu ñuy blanchir. Man tey soo ma joxoon sa 1000 milliards, mën naa ko utiliser te du ma ko blanchir. Lu may blanchir? Man xaw ma nu ñuy fóote xaalis ak di ko peinture ak di ko blanchir. Man xaw ma ko, comprendre du ma ko, gëwuma ko. C'est-à-dire liggéey laa xam. Liggéey nag ci ngay amee ay tolof tolof, ci ngay réussir, ci ngay defee lépp.
Sponsor bi ngeen féete ak moom léegi, pourquoi suite bi souvent di am jafe-jafe?
Suite bi. De wax naa la ko léegi. Tey su la joxee tey 500 millions par exemple pour huit combats. Trois combats yi 500 millions yi jeex na, dépensé nga ci sax lu mat 700 millions ca trois combats yi. Mu dese la cinq combats ci sponsor bi fayagu la. Yow yaay dem ci banque yi, yaay dem ci nit ñi di wut xaalis. Mais problème la ngay mujjee. Balaa juillet jot, dana fekk yow ak deseel nga ko cinq combats yoo xam ne da nga ko fay, soo ko fayul doo fayu.
Très bien, da ngeen yanu lu ngeen mënul kon.
Danoo yanu lu nu at li nu yanu sax dafa diis.
Alaaji Ngañ, sa xalaat ci wàllu sponsor naam, mais état wu làmb Sénégal.
Waaw, Alaaji Assane, booy xool tey làmb, fi ñu ko gën a yore administrativement foofu la méttee. Te waru fi woon méttee. Sooy xool entre 82 ak 92, ñetti kuréel yor nañ fi làmb. Ñetti kuréel. Ci diggante 10 ans yooyu. 92 à nos jours, ça fait 20 ans. Kon nga xam ne diggante boobu 82 ba 92, coono fa la ëppee woon ci làmb, et puis histoire làmb fa la ëppee woon. Parce que làmb nekkul woon ci benn loxo. Ay bon ak ay nangam a fi amoon. Da nga daan bëri ba pare di ci daw. Léegi da ngay bëri ba pare jot sa xaalis. Ñu sécuriser xaalisu promoteur, sécuriser xaalisu mbër. Alaaji Maam góor gi wax na ko. Nee na bi Gaston di ñëw dafa am lu mu donn. Lu mu fi donn mooy ñoom ku mel ni Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop. Dafa am fu ñu yéegaloon làmb, mu ñëw moom it song foofu. Dégg nga, premier combat am 5 millions la fay. Fa la làmb jëlee envol. Waaye bi mu jëlee envol aussi, jëruñu ay garde-fou. Garde-fou bi mooy problème mu làmb, mooy problème mu recette. Ñan ñooy jënd billet yi? Amateurs yi. Attention, tey dama jum, mais Cheikh Sarr waroon na fi toog tey. Ñoom ñaata lañu pour génne kii amateur mooy seetaan làmb la ñu wax. Mais amateurs yi, est-ce que mat nañ 1000? Xale yi ñoo mujjee dellu ci seen base. Créer ay fans club pour mën ci génne promoteur bi. Kon je pense que promoteur yi lii ñuy yuuxu fi mu ne nii actuellement, attention. Foog amateurs yi am nañ ci part de responsabilité. Parce que bu ñu nee lamb amateur, ëllëgi lamb nag, Alaaji Assane, mi ngi wéeru ci promoteur bi ak mbër mi nga xam ne mooy acteur bi. Bu promoteur bi tëgg di am dara, ah, avenir mbër mi ñu ngi ko garanti ëllëg.
Justement, moo tax sànq nga baal ma ngañ, ma ne il faut que ni ñu posé débat bi la xëy na. Tey jii ngañ, bu ñu xëyoon ne nañu wàññi salaire ngañ, ngañ dafay am fulla nag taxaw ne fan ngeen wéer wàññi gi.
Wàññi gi.
Nit ku ne la muy jar moom xam na ko. Mbër mi bu ko neexee mu entraîné ba ceene taxaw fële di man 200 millions lay jar. Est-ce que maintenant du ngeen waxtaan ba daje ci benn point?
Gis nga côté boobu ñaar daf ci am. Dafa am ñett ñu seq: promoteur, Ménager mbër doog a ñëw, bu ñu juboo dem CNG.
Ok.
Noonu lay demee.
Voilà.
Waa léegi.
Léegi débat wàññi cachet bi, pourquoi mënuñu ko woon poser autrement? Au lieu rek xam nga Gaston xabar xabar gi rek.
léegi Bon, Gaston xam na ne bi muy débuté, ñoom bi ñuy débuté en 92 ak yooyu, booba ménager yi fi nekkoon maîtriser nañ seen mbër. Mën naa jox ay exemple, ñu mel Cheikh Diop, ñu mel ni góor gi ndaw. Paa yooyu ñoom Al Demba Sëy, dañu maîtriser woon seeni mbër. Da nga daan kii sax bëgg kii, ñu ne la kaay na yow indil xaalis bi. Lii ngay jar, lii ngay bëre. Bi ñu demee ba benn moment nag, ah, mbër yi màgg, amaat yeneen façon marketing yu nekk ci ñoom, ñu dépassé seeni ménager. Foofu la coow li ne, te tànk rek la wuñ diggante boobu. Prix yi moom, ku xëy da ngay ñëw rek ne nii laay jar.
Très bien. Mais jarul quand même fi ñu toll nii kenn di tiit làmb ji.
Ah si, ah si, bañ a tiit.
Ma tontu ko foofu.
Waaw.
C'est-à-dire que El Hadj, suñu xam nga su naa fekk tegee koo tegu fule rek, ñu waxante dëgg. Ku ne dana xam bët bu ne xam na lu bopp attan. Nañu wax dëgg, xam nga da nga joxe léegi benn exemple ci ngañ. Ngañ li muy liggéey, kenn ñemewula taxaw ni ko kaay ñu wàññi salaire bi parce que fayuwul million. Te mi ngi dang-dang yi di rey boppam. Tey yow da ngay jël sa doom inscrire ko Canada wala Londres wala France. Ñi tey ñi fi jàng tey ni nu baree tey, ñoo xam ne seen papa yi li nu investir ci ñoom ay centaines de millions pour ñu réussir seen étude. Kenn mënu ci am salaire wu 2 millions.
Waaw.
Kenn mënu ko ci am. Mais su may du question dañu iñaane mbër wala dañu kii, dañu def lu nu mënul def, loo xam ne yëruwul maanaam.
Wërsëg yamul.
Non, du question, non, pardon, non, non, pardon. Xam nga loolu suñ ko waxee noonu rek.
Wërsëg yamul.
Xam nga suñ ko waxee noonu rek, da ngay bokk ak nit ndey ak bàyyi sax, nga mu mag la, nga ëpp ko wërsëg. Ñëpp xam na ne wërsëg amul, mais nit ki, réew mu ne dañu war a wax bon lii jaar na fi ah. Man su ma sañoon tey Sénégal bu ne am milliard. Yéene naa leen ko, ku ni Gaston dafa iñaan wala dafa soxla, xam na ni làmb ji soo ak fii tey joué naa ci rôle bu rëy, def naa, jël naa ci ay risques. Même mbër yi ma tëggul, maa jël risque tey bàyyi promoteur dugg si man leen a tëgg. Du question wërsëg ak yu kenn xamul, bër bu ne xam na lu bopp attan. Am na loo xam ne di ko encourager sax dafa baaxul. C'est-à-dire que tey bët nit ki ñiy liggéey ci carrière yi, ñiy liggéey ci ingénieur yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kenn mënu ci am loolu. Tey nga jël nit bëgg koo fay 50 millions, 100 mille, mais loolu, mais ku nu bëggoon a dimbali, réew mu nu bëggoon a dimbali sax dootuñu dimbali. Day wax ne mais ñii lu ñuy doyeeti ku leen dimbali. Ñii xaalis baa ngi fi ba ñuy fay ay mbër, mais ñu fi nekk, mais footballeurs yi, footballeurs yaa ngi fi. Da ngay football bay bëgg a dee, dem football 90 minutes, prime yi ay 1 million la ak yooyu. Tey ñe tubaab yi fay ay footballeur, ay boxeur, ay centaines de millions. Ñooñu dafa am lu tax ñu leen koy fay. Parce que foofa droit télévision yi rek ak la FIFA di joxe ak la yeneen yooyu joxe. Ñooñu mën na noo fay lu leen neex. Ñooñu tey lamb match de football balaa saison bi tëj dinañu jaay place yëpp. Mais fii ñu toll tey, amateurs yi ngay wax, amateurs yi am nañu, mais presque genn wàllu amateur yi léegi ci kuréelu làmb la ñu bokk. Ñii ngi bokk CNG. Ñii ay ñu ngi wax ci rajo yi. Ñii ay, mais ñoom ñëpp ñëw nañu ci làmb ji, du fay.
Ok, très bien Gaston, soit dit en passant rek, am na mbër yu nangu ñu wàññi seen cachet fan yi. Je pense que loolu xëy na bëgg nga ci.
Mais ku ko nanguwul. Man fi ma du ma xëy ca 10 mbër wala 20 mbër woowunu ma pour bëgg a bëre, parce que même ñu ngi may wàññee noonu, wàññee wàññee wàññi ba. Man sax dama ci am yërmande, mais dama ko amul.
Donc mënul, très bien.
Mënuma ko.
CNG, Thierno Ka, est-ce que amul mëninu ci wàllu régulation boobu ñuy xalaat noonu également bis ñoom it ñu bañ seen waar nag toog rek bañ ne way man daal je me contente de li ñu signé à mon niveau?
Nga xam nga dafa mel ni kuy dem marché rek. Boo dem marché la nga am ngay jox ngay yóbbu. Bu fekkente da nga ñëw seet si benn mbër pour wax ak moom, mooy la man nangam million laay jar, te nga mën ko attan ko nga fay ko. Boo ñëwee ba ni ko ngañ waxe sànq, boo leen waxtaanee bu jubóo ngeen soog ñëw si ñun. Waaye mënuñoo taxaw mais règlement bi nii la. Kon mbër bu nekk da ngay war a jar lii dina xaw a jafe.
Ah, dinaa ñëwaat ci yow tuuti le temps que sama technicien yi, macha Allah, ñëw ci réglage yi ñeel micro bi. Di leen gërëm na ko passage ndax ñoom ñëpp tey jile taxaw nañ taxawaay bu am solo ci lii di suñu plateau bu rafet bi ak les caméramans, preneurs de son et réalisateurs. Ci kanam tuuti ñu ngi am yaakaar également ànd ku mel ni Moustapha Guèye Vieux wala Haj Bekay, ñoom it ba tey ji rek gën a yaatal penc mi. Lu ko mooy ñu ànd ak Kamel Dieng, moom waxtaan nag ñenn ci doomu Sénégal, ñoom it joxe seen xalaat ci tolluwaay làmb Sénégal.
Gaston Mbengue waxoon na ko sa ginnaaw. Li mu waxoon, gars yi dañu toogoon pencoo ne nan def temps Ñu koy fay bëri comme que problème maa ngi bëgg a am, na leen def temps pour fay ko mbëri. Ban toogee ñu toog waxtaan, gaa yëpp toog ñu wax ban wax ba pare, ban génnee am ñu dem jaar fële def lii def la leen neex.
Lamine Gueye laal na fay metti lu aju ci wàllu làmb ji. Jafe-jafe yi fi ñu toll nii moom mooy seeraayu cachet yi. Sénégalais bu nekk nag am na ci ab gis-gisam.
Cachet yi dafa seer, cachet yi dafa seer, parce que da ngay xool promoteur bi tamit dafa am kër, am yeneen programme. Dégg la sax ñoom si seen bopp, ñoom tam lu ñuy joxe ak lu ñuy fere dafa bari.
Dañoo war a wàññi cachet yi daal, bu ko defee ñëpp mën a bëri daal. Ci mbër yu mag yi lay commencé daal. Waaw, mbër yu mag yi daal ñoo yor lépp.
Mbëri wàññi li ñuy fayeeku, ah promoteur yi tamit jàppale mbër yu ndaw yi ndax ñu dem, ndax mbër yu ndaw yi suñ demul lamb ji da dootul neex.
Loo proposé pour mbëri wàññi kese bi, promoteur yi tëgg rek lamb ji jeex.
Kase yi li ñuy wax ne maanaam promoteur yi ñu wàññi ko day baax ñun même amateur yi tamit da ciy baax, ndax amateur la, mais wàññi kase yi tam da ciy baax, ndax jël ay 130 mille millions def ko ci loo xam ne presque kenn kooku day xaw a wàññi làmb.
Na mbër yi am yërmande ci promoteur yi te xam ni léegi jamono dafa metti, seen cachet yi dafa cher trop. Léegi suñu bëggee làmb ji dem kanam, ñoom tamit dañ ay acteurs lañ yoo xam dañoo nekk ci làmb ji, dañ cee war a jàpp. Promoteur yi tamit am yërmande ci mbër yi.
Problème mu cachet yi am na naam, waaye lu jig njàkk du mbër yi de, waaye promoteur yi ñoom ñooy njàkk, ndaxte dañuy xëccoo ay combat.
Ay promoteurs yu tase lañ. Xam nga te bu ñu Tasee moom ku nekk da ngay jéem a waaxu sa morom.
Bu kii fayee lii, kii yokk la.
Noonu la demee rek, xëccoo la rek mais.
Kon kay yàq lamb bi ci promoteur yi la commencé xanaa.
Concurrence yi, xëccoo fu mu am rek après mooy loolu.
Beneen jafe-jafe bu ñu gis ci wàllu làmb ji moom mooy bërekat yi. Ñoom nag saa su ne dañuy faral di wax ni dañu bàyyi lépp di def rek bëre, maanaam bàyyi sax seen métier, te loolu njuumte la.
Ndax réew bu doxee su ne sa ko yor, réew bu doxee xale koy doxal, nañ ko boole njàng mi ak ut métier en plus, te ñi si gagné yenn somme yi ñoom tam nañ geesuwaat seen ginnaaw.
Gisoo Balla Gaye ay Modou Lô ñëpp dañoo amoon seen métier. Xam nga bi nee ba nekk ay roi des arènes nag te teewul ñi ngi bëri di fayeeku te ñi ngi liggéeyaat leneen. Su ma soyoon xool mbër yu ndaw yi nga xamante ne bii si woogun quoi, su ma soyoon mu bañ a def làmb moo muy seen métier quoi, na dem seeti beneen métier.
Kon mbër yi ñu leen di soññ ñuy boole bëre bi ak am métier. Wax lu jëm ci arène nationale bi, président de la république ba mu jógee keroog ca Chine indi na lu toll ci 24 milliards ñu war ko ci def. Loolu nag ñu bare kontaan ci, waaye am nañu ci am tuuti njàqare.
Ndax da ngay xool journée day am dimanche, Pikine day tëgg, Parcelles tëgg, ah en même temps fii day tëgg, stade Iba Mar bi day tëgg. Te bu arène amee mbaa du gouvernement bi duñ kii canaliser ñu ne leen am ngeen arène léegi benn journée ngeen di tëgg. Benn arène moom doyut parce que licence yi dafa bëri.
Arène nationale bi koppar yi taxaw na, la ciy ñuul kañ mooy ba fi ñu toll nii xamuñu fañ koy def. Waa Pikine ba léegi nanguwunu. Amateur bi nag am na ci ay njàqare ak laaj bu mu fësal.
Lu tax arène bi ñu programmé ko Pikine, waa Pikine bañ na duñ ko fa def, te waa Pikine fa la mbër yëpp ëppee, lu tax ñoom ñu bañ ko? Loolu laay laaj, looloo ma metti si làmb ji.
Waaw, xam naa ñi lay seetaan ñoom daan la tontu parce que ñoom Gaston nga fa ak ñoom Assane Gueye ak yooyu, ñoom xam naa daañu la tontu.
Waaw, looloo ma metti, loolu laay laaj.
Ok.
Waaw.
Kambel ñu koy gërëm. Thierno Ka, ñu daal di continuer ci sa réflexion sànq ci wàllu li ma gisoon rek, man foog ne xëy na CNG bi tam na réguler yëf yi, wala mu woote ci ndaje, wala ñu soppar ñu CNG sax ab fédération wala leneen quoi.
De CNG bi ma fàttali rek ne sa njëlbeen ga 2 at la fi waroon toog. Ah, 2 at ya jeex, ministre bi dañuy xaar leen benn at encore ngeen terminer li ngeen di def. Ci at yooyu ba fi mu nekk ñu ngi ci 20. Donc li nga xam ne li mooy làmb ji ci boppam mooy contrat mbëri bëri bi. Lépp lu ci war dinañ ko def. Léegi dafa am ni ko Gaston waxee sànq, loo xam ne lii ñun suñu yoon nekku ci à la limite, parce que dugaluñ ñu si. Mooy affaire sponsoring. De temps en temps nga dégg mbër bu ne fayaguñ ma suma sponsoring. Mais dégguloo mbër bu ne CNG amel na ma un franc. Parce que booy sëgg dimanche ne la wóor ne sa reliquat mi ngi ak ñun. Reliquat boobu sax d'ailleurs c'est la ñu mën a fexe ba li ñu bëgg nga def ko nga def ko.
Justement man ce que li ma mënut a comprendre, xëy na li ma newul ci làmb ji la. Mooy CNG ñu ne la officiellement yow lañ dénk làmb. Mu am lu ko ci rëcc ci waxin en quelque sorte, ci la ko rëcc sax moo ëpp la mu téye.
Parce que c'est des centaines de millions.
Non, rëccuñu parce que xam nga bu fekkente ne sànq nee naa la amul benn promoteur bu mën a fay 100 million benn mbër. Bu dee moom kenn xaalisam loxoom ci poosam, il faut que mu am ñu mu àndal. La ñuy signé ak engagement ya muy jël sa ko koy jox xaalis bi, boole ñu si fekkewuñu ko. Ñun la ñu am mooy ni ko Alaaji Ngañ waxee sànq, waxtaan ngeen promoteur bi ak manager bi ak mbër yi ba juboo soogu ñëw si ñun. Bu ñu ñëwee, Alaaji Assane, loo d'accord ci bëreel Gaston, nga ne 50 millions, Ngañ loo d'accord nga ne 50 millions, ñu daal di koy signé. La jaar sa gannaaw nag, kooku seen diggante la yéen. Waaw, donc sponsoring bi, promoteur bi moo koy doxi.
En quelque sorte CNG mun na toog tey ni man li xew ci làmb ji je le regrette, mais sama yoon newu ci. Maanaam yéen du yéen a indi làmb ji fii ñu fii mu cachet yu ëpp loxo ba ñuy tiit mu yàqu ëllëg.
Non, Xam nga Gaston wax na ko. Li andi loolu mooy wala ci reportage bi mooy promoteur yuy waaxu seen biir. Kii bëgg a dox combat, ñu jaar suuf nal ñaata lañ la fay, nga ne million, combat boobu mën na ñetti million.
Def Làmbi golo.
Donc loolu moo andi surenchère bi. Ñu dem nag ba yaakaar ne ñoom njëg yooyu ñuy laaj mooy seen njëgu bopp, loolu la ñuy jar. Amul kenn si ñoom ku jar loolu. Waaye nag comme ni ñu ko waxee sànq, wërsëg wërsëg la tudd. Boo waree am 100 million ci combat di nga ko am. Waaw, mais bu fekkente ne ay loi économique rek la ak seet ñiy ñëw ci làmba ji fay seen billet, amul benn mbër bu ñuy fay yenn somme yi boo xam ne bii ñiy jënd ci billet fay nañu ko ci combat. Amul li ñuy fay ci billet. Jëndum billet bi fayul benn mbër.
Très bien. D'où donc l'importance sponsor yi, ñoom yàlla na yàgg ci làmb ji, parce que sinon xam naa ni kon dañuy dellu rek ca mbappat ya fi woon ay jamono.
Déedéet, déedéet.
Ñoom it maam.
Du ñu dellu ci mbappat yi. Mën nañu continuer di bëri.
Ah, yéen seen d'ailleurs sax xaaral ma sànni waaye leen xeer, yéen amu leen xaalis bu ngeen tëggalee kenn.
Non, Problème bi nekkul foofu. Problème bi nekkul foofu. Problème bi li ñu laajoon mooy ñu jéem a fexe ba nit ñi mën a tëgg làmb si jàmm.
Organisé.
Ñu organiser ko ba ñeneen ñu dul Gaston ñëw dugg ci biir làmb ji bi di tëgg, parce que gis nañu benn cadre boo xam ne bii dal na seen xel. Alors sànni ñu ay xeer ci wàll woowu, bari histoire lay doon. Ndax ñun duñu tëgg làmb. Mënoon nañ ko def gaa. Waaye nag toog aussi bay xëccoo ay date ak ay promoteur. Lu du suñu war.
Ku arbitré mënu ko.
Du suñu war.
Très bien. Gaston, dafa mel ni yéen promoteur yi seen biir yéen a wujjee xeex ba ànd daanu ca sàkket yi.
Waaw, loolu moom dal nañu. Te it comme li Thierno wax léegi, CNG ñoom gàcce ngalaama. De toute façon man je suis bien placé pour xam ko, parce que ñoom fi lan ma fekk ci làmb ji. 92 laa fi dugg, ñu dugg si 94, mais gàccee ngalaama. Sànq ci biir damay waxtaan ak Thierno, ma ne ko le problème mooy que làmb ji feebar na, presque yàqu na. Ca tey même beneen CNG su ngeen fi jógee, ñiy ñëw danañu jéem a soppi. Ca la ñuy soppi far damay ragal mu gën a nekk nag loo xam ne mooy suuxal làmb.
Dafa da nga nuru ko pessimiste, ku ñaaw njort trop ci làmb ji ak ëllëgam.
Non, du question pessimiste.
L'avenir de
C'est-à-dire gis dëgg wax ko la rek. Gis dëgg wax ko, bët bu ne xam na lu bopp attan. Xam nga nax sa bopp, dëbb ndox, jël ndox di dëbb. Weesuwul nax sa bopp. Lii mënu la jëm kër. Mënu ko. Ku ko jéem it da ngay dugal sa bopp ci musiba, da nga loraale sa njaboot.
Ok, Alaaji Ngañ, après mu ñëwaat ci Gaston ak Thierno laata ñuy jàll feneen. Solution yi quand même, parce que dafa mel ni góom bi ñëpp laal nañ ko.
Waaw.
Solution yi ci wàllu crise bi ñu jortal làmb ji wala boog bi ci am.
Làmb dafa baaxoo 10 at yu ne mu rës wàcc. Ñoom ñi ku mel ni Gaston bi muy ñëw ci làmb ji fekku fa dara. Ay ñaari dimanche, ñett ay weer, 3 weer, 6 weer daaw ñu tëgg làmb. Moom loolu la fekk. Làmb moo baaxoo rës, ñu jeexiwaat ci suuf mu jëm ca kaw. Looloo tax ñu naan mbër yi nga xam ne dañu yàlla dafa def ñu nekk ca peloton bi ci kaw, nañu dem ci investir, soit delloo ko ci làmb mbaa ñu dem rassurer defarwaat benn loo xam ne lii bu ëllëgee dinañ mën a jàppale xale yi ne seen ginnaaw. Mooy liñ doon waxtaanee temps yële ci affaire ëllëgi mbër. Ëllëgi mbër dafa am solo. Mais El Hadj Assane, booy xool tey làmb ji bii rek moo am cycle 20 ans, de 92 à 2012, mais par 10 ans yu ne daan rëcc, daan rës, daan rës. Alaaji Aben Diène toll na fi benn temps pour suqali làmb, ci la ñu lancé sax diggante Baboy ak Zallo, fay leen 250 000 pour suqali làmb, 10 combats à 1000 francs.
Amoon na fi. Dafa am yu bari, soubassement dafa yàgg ci làmb.
Kon mën nañ sax yaakaar yeneen promoteur ñëw ëllëg, ah, yeneen xeeti promoteur.
Yeneen xeeti promoteur, waaye ni ma gisee promoteur yii nii yu bees yii, nii ñu nar a dawee. Wallahi lësi man moo tax ku ma ci woo du ma la wuyu.
Très bien.
Parce que dama xam ne xel yi ñu bëgg a daw. Du déedéet. Déedéet. Déedéet.
Rapidement.
Li nga wax dëgg la. Xam nga temps yi la ci benn journal dama ni ñun procureur sax daf na war a woo.
Procureur ci boobu.
Waaw, daf na war a woo parce que li ñuy def du yoon te ñu ngi lor suñuy njaboot.
Yéen promoteurs yi.
Ñun promoteurs yeeg, communicateurs yeeg, journalistes yeeg, même CNG mi nga xam ne moo war a arbitrer, moo nu war a yar. Te nangu wunoo yar ñun ñëpp ci ñi ñun ñooy lor.
Bu boobaa lu leen procureur di toppee?
Ah, xam na suñu njaboot yi ñuy lor. Suñu njaboot yi ñuy lor.
Ah, ok.
Bon, donc tey da nga laaj it ngañ loo xam ne dinaa ko ci tontu. Mais làmb lu koy doxal. Mais mbër yi mën nañu doxal seen làmb te bañ a lor kenn. Xam nga nu koy defee? Ñoom nee nañ dañoo organiser staff yi. Toujours ñu ngay réunion, am ay chargé de communication, mel ni gouvernement. Lépp la noonu. Mais écurie Fass ak écurie Waalo mënunoo indi seen ñaari gouvernement ñu organiser lamb. C'est du ñu lor kenn.
Gaston, ma jël sama naatango wala boog promoteur la, xamatu nu ma koy woowee, Alaaji Bekkaay, maa ngi lay nuyu.
Moom xaw naa dee, promoteur la léegi. Xaw naa dee, bari ci dem daf maa woo di ma baalu àq.
Alaaji.
Ñam la.
Man wax naa bu yàgg dama perte, jarul ngay xuloo.
Alaaji moom sa perte yàgg bu Pape Diaw gëwuma ko. Maa ngi lay nuyu bu baax, Hadj Bekkaay.
Assane, maa ngi am mbégte lool ci émission bi.
Ah, jërëjëf.
Waaw, parce que bii baax na ci, dina indiwaat yu bari.
Ah, lay di profane ki nga xam ne xamu ci dara dugg ci tey.
Voilà, et puis dina tax te yeneen promoteur ñëwaat na promoteur, mais Assane, bu nu waxtaanee ci làmb. Xam nga Gaston Mbengue kenn mënu ko condamné parce que condamné na bu boppam bu yàgg. Ndaxte lii lépp moom mii moo ci jiitu. Bu làmb amee problème, Gaston ci la bokk. Parce que Gaston la sponsor bi daan jox xaalis. Gaston moo fi jëkk a fay 100 millions mbër. Ba mu koy fay, lan moo taxoon mu fay ko? Du question wu géwél yi ko ne su lay sargal de. Booba da doon xeex. Ay moroomam di xeex. Làmb am fu mu toll. Ñoom ay chef d'entreprise lañu. War nañu xalaat, chef d'entreprise dafay xalaat ëllëg. Pourquoi xalaatuñu ëllëg? Ñoom ñëpp bi booba bu leen ci këru téléphone bi joxee 500 millions, mais 500 millions mën na tëgg atum lëm daanaka saison bi yëpp, dimanche bu jot am làmb. Mais duñ ko def. Y avait trois ou quatre ou cinq lutteurs yoo xam ne ñoom lañ ko seqaloon, ñoom lañ koy fay, ñoomu neen la, ñoom kese la ak promoteur bi. Ku ci nekk, moo xam muy Gaston, moo xam muy Luc Nicolaï, moo xam muy keneen, Petit Aline Petit Mbaye bi mu fi nekkee, ñoom ñoo fi nekkoon di xëccoo ay mbër. Gis nga association des promoteurs bi ñuy wax ni daaw lañ ko sos, jëkkoon lañ ko sos année ay 2004, 2003. Booba Gaston mi ngi am bureau bi ngi nekkoon Blaise Diagne. Ñu sosoon booba Aline Petit Mbaye mi ngi ci corniche bi, mais affaire ba eggul. Ba nu réunion ba pare, mbër yi ci la, promoteur yi ci lañ ko cekk, ku nekk fay say mbër, ñii commencé fay 20 millions, ñii commencé fay 25 millions. Affaire ba yàqu. Ñu demaat continuer seen concurrence bu déloyal bi nga xam ne moom la promoteur yi doon concurrence. Loolu mooy li nga xamante ni moo indi crise bi tey jii ci biir làmb ji.
Très bien.
Et puis beneen affaire bi mooy que Assane, promoteur yi dañ doon waxante ak sponsor yi, di leen defal loo xamante ni li leen sponsor bi di jox jaru ko. Jaru ko. Parce que sponsor bi daf lay jox 500 millions, tëgg loolu 1 milliard. Ñu ngi noonu. Benn deuxièmement, ñoom promoteurs yi daanañ fay ba maye. Ci biir xëccoo bi, bu ma bëggee Tyson, ki bëgg Gris Bordeaux, ñoom ñaar buñ ko xëccoowee, attan ngaa dem fekk ku jege Tyson wala ku jege Gris Bordeaux, nga may ko 2 millions ngir mu jàppale la ci. Loolu yëpp ci un entrepreneur, loolu dafay yàq.
Voilà.
Problème bi am tey jii, crise bi max la fan la. Ci kaw la, du ci suuf. Ñan ñoo am crise? Mooy les promoteurs yi nu mën a wooyee VIP ak les lutteurs yi nu mën a wooyee VIP. Mais boo dee xool pour ajjuma dañuy tëgg làmb, samedi dañuy tëgg làmb, dimanche dañuy tëgg làmb. Xale yi daawul bëre yëpp ñu ngi bëre tey. Géejawaay day am làmb, Njaaréem, Ngor day am làmb, Yoff day am làmb. Kon crise bi fan la? Crise bi mi ngi jëm ci fu mag fi, mais ñu ndaw ñu nekkuñu ci benn crise. Boo ko dee xool actuellement nii.
Très bien. El Hadj, xam naa ni Bécaye.
May gërëm Thierno Ka. Thierno Ka yi ñu koy laaj. Am na ci loo xamante ni CNG waru ko woon a rëcc, mais rëcc na ko. Te commencement la ko rëccee. Mooy CNG Mbër bu nu fay 100 millions bu yëg bu njëkk lan wax ni ñoom xamuñu mbër bu nu fay 50 millions. Te effectivement ñoom xamuñu, gisuñu. Ñeneen ñi ñooy dem fay fële 60 millions, ñëw ni leen 30 laa fay wala 15 laa fay. Pourquoi? Parce que ñu ne la ñuy fay ca CNG dafa bari boo déclaré le temps. Waaw, loolu nag CNG pour mu saafara ko moom it day wàññi.
Ok.
Bu wàññi woon li nga xamante ni nii moom lay demandé ci ay droit, kon bu ko wàññi woon benn promoteur dootul làqatu ci, ñëppay ñëw jubal ci foofu. Loolu daal moo ci sama xalaat.
Léegi El Hadj, balaa ñu la bàyyi ci wàllu solution yi, yow lan nga gis? Ndax muy yow di El Hadj Ngagne, Lamine Samba, ku lim juum, vraiment yéen ñi nekk ci làmb ji am ngeen ci baat, ban appel ngeen di defal mbër yi, ñoom it ñu indiwaat seen xel tuuti, bu fekkee dañu gis ne ñu baal ma nag dañu xaw a fuqale tuuti?
Mais déedéet, jaru ko. Affaire bi mooy wàññi boppam, affaire. Déedéet, jarul dialogue, jarul dara. Affaire bi mooy wàññi boppam. Gaston moomu toog. Am na loo xam ne dootu ko fay mbër. Dootu ko fay. Aliou Ndiaye donc ñu ngi nii ni dañuy wàññi. Sax xam nga lu tax, affaire jarul dialogue, jarul waxtaan, jarul dara. Gaston mii dootul jël alal, benn alal, di ko jox benn mbër këram di tas. Moo la ko wax léegi, wax na la ko. Kon léegi jarul histoire. Beneen affaire bi, Assane, xam naa ñëwagoo ci, ma anticiper bu mu la neexee nga baal ma, comme que man damay téléphoné rek. Mooy problème mu sponsor ak ñu ne insécurité bi am ci làmb. Mais non, mais bu nu sponsor yi fonto sponsor yooyu di téléphoné, mais ñoom boo demee en Europe, hooliganisme fu mu baree en Europe. Këru téléphone yooyu yi nga xam ne ñooy bañ a sponsorisé làmb ji tey, bu ñu demee en Europe ñooy sponsorisé football ba. Marseille ak PSG dañuy football, mais ñu ne supporteru Marseille du dugg ci stade bi. Pourquoi? Parce que dañuy bañ xeex. Mais fii loolu amu fi.
Ok.
Ah non, nan nu sponsorisé.
Bécaye.
Buñ ci génn.
Bécaye.
Waaw.
Loolu nga wax sax. Da ngaa sori bu dem Manchester ak ay yu kenn xamul.
Waaw.
Sénégal gii football bi man ci laa nekk léegi.
Waaw.
Mi ngi am histoire. Tey jii la ñuy soog di joxe verdict Casa Sports ak Jaraaf.
Waaw.
Politique bii ñu nu jiite barki dem nga fi dégg fetal.
Ay fetal.
Violence foofu la ëppee.
Waaw.
Fo violence bi, violence dafa bari ci réew mi. Boo ko sponsor yi fi ñuy dem lépp.
Voilà.
Violence ak fa.
Ok.
Moom kay ñun ñoo war a yaraat suñu bopp. Jéem a toog.
Très bien.
Jéem a régler pour violence bañ a, mais violence moom.
Très bien.
Buñ ko jiiñ làmb ji, xanaa yab làmb ji rek a tax.
Alaaji Haj Bekay.
Lamb ji rek moo tax, mais Gaston wax na dëgg fépp foofu.
Bekay.
Billaay, lamb ji fi gën a sérieux sax.
Haj Bekay, laaj bu mujj bi, Gaston du présentateur émission bi moom, xam naa fa ma mujj mooy daal di ko def du roof caxabal, ndax lamb ji du sponsor, du xaalis kese, la culture est importante. Sénégal du ne koo wax mu ne lamb suñu cosaan la. Nga foog ni li ngay gis ci stade suñu cosaan la. Li ñu fiy def, li ñuy solo, ana sérieux, ana bàkk yu rafet ya. Yow lan ngay wax?
Non, d'accord naa, am na ci loo xam une partie boo xam ne ci wàllu culture yàqu na, mais au fond xale yi tamit ñu ngi génnee ay tëgg yu bees, fecc yu bees. Léegi boo seetee, Assane.
Ñu ngi mband way, ñu ngi mband.
Eh déedéet Assane, orchestre boo ci gis, muy sa patron keneen, tëggu làmb la ñu dugal ci seeni musique. Ñoom ñëpp. Te kon làmb ji donc tëgg mi baax ba bu xale yaa ngi tëgg, ñi ngi amul tuut. Xale yu bëri ay tambour major lan woon te nekkuñu ko woon. Mbër moo fi gis am na géwél bu mu àndal. Te bu jëkkoon yombul woon. Mbër mu nekk génne nga sa fecc bu bees, génne keroog nu mu koy demee, chorégraphie xaw ma noonu ko tuddee.
Chorégraphie, waaw.
Chorégraphie. Mbër bu nekk génne nga sa chorégraphie. Kon donc am na ci wàllu culture bi mi ngi avancé tuuti. Xëy na nag sër yéen daan gis ak bàkku yéen daan gis, te bu jëkkoon kat Assane du ñëpp a daan bàkku de. Daa am ñu daan bàkku rek, njugati na fi doon bàkku, maam góor gi ak waalo waalo yi. Ñi si des ñëpp daawuñu bàkku.
Très bien. El Hadj Bécaye, maa ngi lay gërëm. Justement, El Hadj Maam Gorgui Ndiaye moom nga tudd sax, dama koy dugal ndax sama gars yi ma leen toppee, xam naa ñoom wàllu sponsoring ak xaalis la ñu gën a sawar.
Yaa ko laaj.
Bécaye, maa ngi lay gërëm, kontaan naa lool ci ànd ak yow. Maam Gorgui Ndiaye, ci wàllu cosaan gi nga xamante ni daan nañ ko dugal ne melo ci làmb ji ak tey ak na mu demee, xalaatam ak Kambel Dieng moom Maam Gorgui Ndiaye.
Léegi bàkku amul, fecc rek am.
Fecc.
Waaw, fecc moo am. Gis déggatu fa kenn ku téye rajo ba. Bàkku mooy da ngay wax ak nit ñi.
Man maam góor gi Njaay maa xam Jamil, maa bëgg Seydou Jamil, maa gëm Seydou Jamil.
Bàkku ak fecc dafa am. Soo bëriwaan ba pare nag, su dimanche yi ñëwee da ngay dem bàkku ji nag. Booy bàkku ji nag, loolu la ñuy wax sëf ay sër yu bari ngay nag.
Ok, waaw.
Bu ko defee nag boo sabaa nga mën a yëngalu yëngatu, boole ko si fecc, xandaalu, wax bàkku. Fecc mooy su ñu tëggal la ngay yëngatu, loolu lay fecc. Bàkku nag mooy nga jël rajo bi nag di wax ak nit ñi.
Mais du tëgg bu nekk la lay tëggal de.
Loolu ku nekk dafa amoon sa tëgg.
Ok.
Yow ban moo doon sa tëgg yow?
Tëgg séeréer yi ñoom, xam nga dañu am moom la ñuy wax njuug.
Njuug, aha.
Moom la ñuy fecc léegi xale yi, moom lañu ba yokk soppi ko léegi.
Yow bu doon sa tëgg?
Man sama tëgg bi ñu daan tëgg toujours bin lañ ma daan tëggal wala sëgul xunduk wala mati ci jaas.
Mooy nan bin moo doon nan la ngay tëgg?
Bin mu ne ma wax ko benn tëgg benn rek la bin. Mu ne ni benn rek la doon bin, benn rek la doon benn gala.
Bin.
Réglé ma.
Bin.
Dolli ma.
Bin.
Dollee ci ma.
Bin.
Gooto gooto yàqul dëri bëy, xam nga ni ndaa naan laa man.
Bin.
Loolu mooy bin, waaw.
Ok, beneen bi mooy nga ni neex na.
Beneen bi mu ngi mel ne sëgul xunduk. Sëgul xunduk.
Sëgul tunduk. Sëgul kunduk.
Tey ñu xam ne yaa mën a bës.
Sëgul tunduk. Sëgul kunduk.
Tey ñu xam ne maa mën a wax.
Sëdun kunduk. Sëdun kunduk.
Ndaama dagal ndaama.
Sëdun kunduk.
Léegi saa bi cax ko daal.
Sëdun kunduk.
Sama yaay noon na ma. Sama baay noon na ma. Maam góor gi boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko.
Sëdun kunduk. Cey.
Ayyo ayyo, ngor ba kanji mu baax mi fi woon, ngor ba kanji mu baax mi fi woon, sant naa Yàlla, sant ngor ba.
Waay làmb waay.
Ah, ñetteel bi may Matiti Jaas ñu dëkk dëgg dang gin dang.
Nga ni ñetteel bi mooy? Ah, ah.
Sana li jiyéen gin dang gin bismilaay ma dee tii door.
Gin gan. Ah.
Mam góor gi Njaay sëtu mbërum jiyéen.
Cey.
Góoru jotu Njaay bàyyi jotu Njaay.
Jër rasul.
Boo demee Faas Binta nga fay baax. Ma ne Bintu Juuf yaaram baa nga Faas.
Day.
Binta Mbajaay Juuf yaaram ko tedd. Ma ne Binta Juuf yaaram baa mën soos. Juróom ñaari dogu yàpp ak yaxaw seey.
Cey.
Bu soos bay waaje jeex mu safaat ci lub soos. Ma ne Bintu Juuf baa ka neex soos.
Yow de Faal nga waroon sant wala Jaañ rek.
Réew Kambel Dieng également qui s'est vraiment beaucoup investi ak émission bi. Boubacar Kambel Dieng, foog naa ni sax dama koy copte ci biir li ci penc mi doore na ba alxamis ju ne moom Kambel Dieng mooy jàppale ci terrain bi ak yaatal gi. Pencoo la rek ñu ngi may wax également sama naatango Alaaji Thierno Ndiaye dina dugg tuuti ci kanam, sëñ Khadim Sambit également, lépp ci pencoo gi. Wàllu culture Gaston wala yow loolu intéressé wala dugal sa xaalis am bénéfice.
Non, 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 non.
Cosaan gi ci làmb ji.
Cosaan gi ci làmb ji, bon, cosaan mun la dañ ci làmb parce que ñu ngi sax débrouiller di indi léeg-léeg ay gaynde simb nga am na ci yoo xam ne dañuy indi ay joowkat, ay ndaw rabin, yooyu yëpp pour kii cosaan bi.
Ah.
Parce que mbër yi cosaan gi nu bëgg ñu indi ko mënatuñ ko indi à 100 % ndax sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci dugal. Malgré que lañ ci dugal doyul.
Yow sponsor yi ñoo lay imposer ñoom ni ñu bëgg seen visibilité.
Non, lañ ci non, waaw, lañu bëgg, xam nga Bécaye wax na ko léegi.
Blouson yi ngeen war a sol bii aha.
Lan ñuy sas lan ñuy sas sax rey gën noo rey la. Ndax jaru ko. Mais il faut que ñu def ko pour au moins xaw a mën a pour mbër yi mën a xaw a fayu.
Aha. Aha.
Ñooñu seen visibilité la ñuy gis ba nga xam ne bëgguñu sax ku sol ay sor ak yu mel noonu. Culture bi mi ngi ci làmb ji, lu baax la ci aussi.
Aha.
Suñu sañoon du ci deñ. Mais gars yi léegi mbëri sax ko wax business lay wax. Ñu affaire business la, dañuy business.
Aha.
Business la ñuy tudd.
Très bien.
Business comme business nag business. Te ñun business bi arrangé wuñu. Ñu dem.
Ok. Lenn li sax mënu cee ñàkk ndax jamono aussi dafay dox, mais xëy na ngañ du ci yoon yàq dara ñuy am wéero nit da nga am wéeru waaye laata ngay méngoog jamono.
Bàyyi leen ñu business.
Xam nga moom lay wax sànq, xam nga xale yi dañu dem ba imposer ñu seen rythme. Mooy lan la ñëw def ci simba ba moom la ñu indi dugal ci làmb ji. Mooy pecc mi, chorégraphie bi ñuy wax. Rafet na lool waaye nañ koy équilibré ak tuus. Wala bu dee séeréer day saaj comme Yàlla ji maam góor gi wax. Ak bàkku aussi day dundal mbër. Longévité mbër mi ngi ci muy bàkku. Ñun samedi bu jot ñu mel ni Abdourahmane Ndiaye barka démb la fi jóge. Wala saasu wala nangam par samedi man damay indiwaat mag ñi. Te ñooñu depuis 42 la ñu bàyyi bëre, ñi 45, ñi 50, ñi nangam. Bàkku day longévité mbër mi ngi ci mu bàyyi fi loo xam ne dañ ko koy dégloo. Alaaji maam góor gi mii ba léegi dañ koy dégloo. Sàngalaan bi moo ko tegee samedi. Man am na kilifa yoo xam ne dañ ma ne bu ko daggati bàyyi ko mu jeex. Looloo tax aspect boobu la ñu bëgg ñu dellusiwaat ko comme ni xale bi mel ni Moustapha Guèye numéro 2 di def. Takk seen sër ñëw nangam parce que tamit bu fekkee ne actuellement nii pour waa bitim réew gën a capter sunu affaire parce que dëkk yëpp dañuy bëri de. Dañuy foog ne bëri fii rek la, dëkk yëpp ay bëri. Fenn rek lañ leen ma ne mooy aspect culturel bi ñu dundal ko.
Gën ko yaatal. Chorégraphie bi c'est très bien. Mais nag nañ koy équilibré ak li nga xam ne moo fi ne ci wàllu ngemb.
Tey Assane, soo demoon ci culture tukulóor yi, làmb tukulóor. Ñoom kii daaw indi na Ñoom Amadou Kanel.
ñoom Amadou Kanel. Waaw.
Mais li ñuy def, mais rafet na rafet boo xam ne sax moom.
Très bien.
Suñu loolu mooy culture, loolu rafet na.
Mënees na yaakaar Exporté Très bien.
séeréer yi. beneen affaire la.
CNG bi, Thierno Ka, lutte traditionnelle lañ leen dénk. Baat ba làmbu cosaan. Léeg-léeg nga gis ci lu xaw a nuru boxe ba ci sax ardo siiw moo gën a siiw sax yenn mbër yi. Boxe, naka ngeen di def ba cosaan gi aussi feeñ?
Non, c'est-à-dire Balaa ñëw tontu loolu, ma dëggal tuuti li ñu doon wax sànq ci wàllu cosaan gi, parce que lamb sport la naam, waaye sport la bu ànd ak tradition ak culture.
donte kenn waxul kenn nag nga dellu ginnaaw.
Te léegi wax nga sànq Moustapha Gueye numéro 2, ñaari mbër rek si mbër yu xale yi ñoo fi bàkku. Kenn ki di Moustapha Gueye numéro 2, keneen ki di Laasana. Ñoom ñaar kese ñoo fi bëri. Ñi si des ñëpp dañuy ñëw andi seeni chorégraphie ni ñu koy waxee. Te am na temps yu balaa ngaa àgg ci làmb ji, boo déggee benn galan di nga xam ne mbër sàngam ñëw na. Mais léegi amatul. Mënatu ñoo fecc. Bàkku moom kenn defatu ko. Ñëppay def, bu ñu feccul feccu séeréer, ñu ngi def loo xam ne li bokkul ak làmb. Donc tradition bi wala culture bi côté boobu mi nga xaw a raaf tuuti. Maintenant CNG du làmb simple rek, bépp xeetu làmb la. Làmb simple mu ngi ci, làmb dóor mu ngi ci, bëri tubaab bi mooy lutte olympique mu ngi ci, ak leneen lu bees lu ñuy wooye beach wrestling. Maanaam bëri ci taatu ci tefes gi.
Ok.
Waaw, mais bëri simple bi mooy école làmb. Damay tontu li nga doon wax ci dóor yi. Am nañu boo jaarul ci bëre simple mënuloo bëre. Donc da ngay, macha Allah, da ngay toll nu la neex dem rek ne am naa kurpeñ damay dóore ji. Mais boo bëree koo xam ne kii mën na bëre, yow miy dóore doo gis dara. Parce que balaa nga ko dóor moom mu teg la si suuf dem yoonam. Kon nag lamb ji am na problème naam, mais lamb dóor de. Lamb simple bi doo am problème ba mukk.
Jafe-jafe yi.
Parce que lamb dóor xam nañu kañ la commencé, waaye lamb simple kenn mënu la wax ba sàngam wala at sàngam la commencé. Kon avenir bi mosuloo jógee ci lamb simple. Ba léegi nag xale yi def ba bëri dóor, tournoi yëpp saa yoo fa demee fekk leen fa.
Ok.
Donc ñu ngi commencé parce que dem école mooy dem jàng li ngay def. Mbër yi dóor yi bari na parce que mënuñu bëri, c'est tout.
Maintenant nañ ko.
Donc foofu laa koy kiyee. Parce que daal fukkat. Loolu mu ni mbër yi ñu nga dellu ca làmbu simple ba. Ñun promoteurs yi dem ñu fa lañu dellu. Man mii le 6 avril, le 18 mai ci stade Demba Diop ak début mai ca Bambilor.
Communiqué commercial la wala lii?
Non, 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 ay la ñoo bokk. Man dama fee partenariat.
D'accord.
Dama fee bokk, lu ma neex laay wax. Waaw, wala ñu woo Youssou Ndour rek ñu ñëw toog.
D'accord.
Xam nga li ma wax, bëre simple boobu. El Hadj, dama lay wax tey. Bëre simple doo ci sonn. Gis nga 5 millions yi ma teg mise, nga xam ne 5 millions rarement la nga koy dégg ci bëre simple. Moom ngay teg mise, CNG nga koy jébbal. Ak lépp soo ko boolee yëpp du mat 6 millions. Nga dem tëdd sa kër. Waaw, nga dem tëdd sa kër.
Non, mais dafa yomb trop.
Li ma lay wax, mais li ma lay wax
dafa un bébé qui est là, mu am jafe-jafe, nga sànni ko ci
non, su fekkee ne nag da nga ñuy laaj ca bëgg lu defar.
Dafay jafe.
Da ñuy déglu parce que dafa mel ni bëggoo ma defar bëree simple bi.
Déedéet, ah bien sûr.
Ah kon boog da nga ciy Non, non, pardon.
déglu bi nga xam ak niveau bi ngeen ko indi.
Gën koo defar.
Renforcer.
Waaw, gën dañ ko war a renforcer.
Bi nga bëgg a jógee ndaw wutali simple bi laa la wax kay.
Soo ko joxee waa CNG da ngay tëdd sa kër. Yow say guichet rek ngay yónni. Teg fa. Stade Demba Diop 15 000 places la. Même soo defee billet 1000 francs baax na, doo ci sonn El Hadj Assane. Nga dem teg leen, ñoom ñëpp danañu ci bëre. Lu mat 100 lutteurs danañu bëre.
Maintenant
ca tey man même am na ay sponsors yoo xam ne tey danoo bëgg nga xam ne dañ ciy participer, nga xam ne tey am na nu muy demee, loolu duñu ko wax gum bi parce que su boobaa sponsor bi day fay. Comme li ngay wax ci commercial, ñu ñëw toog ñu wax ne ñu ciy participer. Loolu moo gën a dox. Tey soo ko tëggee Bambilor gi nga xam ne fa la ñoom nday ngom Bambilor ak yëpp dëkk, mbër yu bëri fa la dëkk, nga dem mu bari mbër nga fekk leen fa, ëllëg nga dem Mbuur, ginnaaw la nga dem Louga, yu mel noonu def ko. Day tax ba làmb looloo koy gën a doxal, ba pare nag dana noppal promoteur.
Mais bii fi nekk ci am ay jafe-jafe, dafa am ay soppeem. Xam nga mbir doo ko yóbbu ba benn niveau bi, mu ne cuux nga daw.
Mais ay soppeem.
Mu ngi mel ni ngay
dégg naa sànq ci téléphone bi. Dégg naa sànq ku ne bi ci li ci Kambel doon def. Ku ni Mbër yi, promoteurs yi dañoo war a yërëm mbër yi nag, dañoo war a comprendre mbër yi. Mais lu ñuy comprendre, xanaa doo ko comprendre mbër ba tey sa bopp. Supporters yi, il faut nañ delloo seen xel.
Voilà.
Ñun mënuñu bañ mbër.
Très bien.
Mënuñu contre mbër, mais nag suñu bopp bëgg naa la, bëgg naa la. bëgg naa sama bopp.
Sama bopp ma la Gënal du bañ naa la.
Bëgg naa sama bopp du bañ naa la.
Très bien,
Nan bàyyi li fi ñuy dëkkal seen mbër yi. Te ñoom ñu ko ñu leen fi dëkkal ñëpp, kenn du ci jox mbër mi dërëm. Tey mbër mi soo ko fayee 100 millions, am nay parrain yu koy dimbali ba presque ay 25 millions, 30, ku ci ne am nga say parrain yoo xam ne ñoo lay dimbali, ñii ñoo lay jox oto, ñii ñoo lay jox lu ne. Ñoom daal, ñoom xanaa ñoom daal ñoom ñoo war a dund, ñoo war a tedd, ñoo war a tekki.
Ok, Alaaji Ngagne, ci wàll woowu, balaa ñuy ñëw fii Gaston nar a jël bunt boobu, ndax mbir jéem a la jéem a la jéem ba mu ne kalaj nga soog a bàyyi.
Non, sànniwuñu bëree dóor. Bëgguñu mu daanu, bëgguñu mu am jafe-jafe. C'est-à-dire dafa am forme de lutte yu fi ne. Gis nga bëre simple bi, vraiment maa ngi encouragé promoteur ñu investir ci bu baax a baax a baax. Xam nga lu tax? Ay mbër la yuy ñëw te du ñu jot avance. Dëkk bu ne la ñuy jóge, ñooy paasal seen bopp. Léeg-léeg nga ñëw première kii bi rek nga ñu daaneel la, doo yor dërëm, da ngay ñibbiwaat. Ñooñu foofu la fair play bi ëpp.
Mais benn bi dàqul ba ca des.
C'est-à-dire pour Non, kay ñaar yëpp.
Benn bi dàqul ba ca des.
Ñaar yëpp.
Faut que ñaar yëpp mën nañoo dund.
Ñaar yëpp mën nañu dund. Lutte simple dafa am public am. Public am ak loo mën a tëgg, bu fekkee tëgg nga fay bëre simple, ñoom dañuy dem seetaani ko. Et puis booy xool moo ëpp fair play. Fair play boobu la ñu bëgg gën koo wanewaat pour ñu xam ne bëre dóor bi ak bëre simple bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Reyuñu ko de, waaye li may wax mooy lenn rek: làmb moo baaxoo dem ba benn moment day wàcc. Du ci promoteur bi sax. Même promoteur bi bu fekkee financièrement taxaw na, làmb moo baaxoo ay soubassement yu mel noonu. Fi mu ne lenn la maa ngi wax ci promoteur yu bees yu ndaw yi, ñoom ñoo waroon indi beneen politique nag. Politique comme ñoom Iba Mar la ñuy tëggee, di def cachet Iba Mar, ku nangu bëreel leen, ku nangu ñu bàyyi la fa. Ñoom rek ñoo mën a, promoteur yu bees yi ñëw nii ñoo mën a changé waat làmb ji. Prix Iba Mar, prix Iba Mar mooy lan? Prix billet. Parce que da ngay gis promoteur bu ndaw bu ñëw ne commencé sponsor, sponsor balaa lay jox xam la. Bu la xamul mënu la jox, nit mënu la jox produit am te xamu la, te amoo longévité ci li ngay def. Moo tax boo tëbee ne ma grade ma bëgg a jàpp pro, man leen non non non, làmb du da ngay ñëw rek gagné ci, déedéet. Yow sa notoriété ngay njëkk a tëgg 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, ngay am ay rapport, ñu lay xam, ñuy xam ne sa spectacle lii dina ci bokk, noonu la ñuy approché nangam.
Ah, très bien.
Mbay ku la ne kaay ma dugal la ci làmb ji, ne la sponsor, day lekk sa xaalis.
Ñu jàll ci ñu jàll.
Waaw.
Gis nga nag li nga wax di dëgg la, mais promoteur yu ndaw yi aussi ñi leen di gàttandu.
Ah oui.
Ñi leen di gàttandu, làmb ji dafa nekk loo xam ni dañ lay gàttandu, di la dëkkal foo dëkkul dëkk, di la tagg yenn tagg yoo xam ni ba nga dem defe ne yow dootoo xamee sax sa bopp, defe ne beneen façon nit nga. Man de ku ñëwoon ma jaay la sama tur man.
Ah, ga sama xaali mbeng daal bëgg ko dégg.
Moo ko wax waaye yow.
Ñu wax ci ponk beneen wàllu mystique, parce que vraiment bëgguma rek ñu taxaw ci benn, parce que xaalis bi nag neex na trop, mais quand même y a l'aspect culturel, l'aspect régulateur social, parce que gis nga làmb ji tey jii booy ma gis ak seen i doole, bu ñu amuloon fu ñu ko bëree musiba am. Donc il faut que aussi ñu vraiment musiba du am fenn. Nu ñuy defee xale yooyu?
Am na ñoo xam ne ñu ngi fii pour wax ak ñooñu. Ku wàcc yoon ñu tegaat la ci yoon, du ñu dem fenn.
Bien sûr, mais xam nga loolu waxtaan laata radicalisme dafa mel ni yéen da ngeen a mere mbër yu mag yi.
Non, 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 mere ñu leen, mere.
Non, mais quand même, je pense que
Non, c'est-à-dire
Ah, da ngeen yow da ngeen di pousser pour ñu génn.
Non, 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 man xawma leen sax.
Ah ouais.
Ñu wax ci wàllu xarfa fuufa yi, mystique, mystique.
Waaw, mystique.
Xam nga làmb bu ñu demee ba mystique gi yóbbul ko wàllu, bon, c'est pas que sama doom bàyyi la, mais ku ne Moustapha Guèye xam ni yenn clé yeeg yenn techniques yi. Mais léegi dañ naan mystique, Gaston sax da caa raxoon yor ab kan, gis naa ni indiw ko tey. Naka la ñuy def ba mystique gi vraiment ñu xaw ko nag dindi tuuti?
Déedéet, du deñ.
Wala boog ñu
Du deñ. Lamb ak mystique ak coow ñoo ànd. C'est-à-dire da ngay seet si njëlbeen ga.
Mais lamb ñu bëgg a defar, nga baal ma sëñ Ka. Souvent loolu la ñuy wax, bu tasee ci désordre sax ñu ne lamb ak loolu ànd, mais finalement nangu ne que lii mook désordre.
Non, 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 waxuma désordre bi.
Ah. Non, du yow yaa koy wax, ñeneen ñi.
Dama ne Mystique.
Olof sax da koy wax, dafa mel ni lamb ju tas.
Waaw, lamb ju tas wala sabar bu tas. Waaw, mystique ak lamb ñoo ànd. Ak boo mënti jël. Moo xam bëre simple la ak bëre Non, non, c'est-à-dire loolu day mottali.
mu bañ ko yóbbul l'aspect technique, mu bañ ko yóbbul technique gi. Ba ceet gi des na ci ñëw voyance, xam nga ñu toog mbër ñun la yaay daan rek nga daal di génn dënn.
Voyage man contre naa ko, mais mystique nag dafa am.
Mystique moom.
Am na.
Day ànd
Mystique.
Dañ laa mos a laal.
dafa ànd ak lamb ji.
Kan man?
Dañ laa mos a laal.
Man kenn du ma laal.
Waaw, dafa ànd, mystique dafa ànd ak Waaw, mystique dafa ànd ak làmb, ndax sa njëlbeen ga bañ daan bëre ay tund ñoo daan bëri seen biir ay village, mu jaraloon leen lu nekk pour jël ndam la, te du xaalis.
Ku ma jéem a laal sax musiba dal la.
Donc mystique ak làmb ñoo ànd. Waaye nag yenn saa yi gars yi dañuy wax ay affaires yoo xam ne man de mënuma koo gëm.
Ne jël nañu 60 millions wala nangami millions jox ko sëriñ.
Def naa ko ci mystique.
Mais boo non, sëriñ yooyu yëpp.
Mukk.
Donc bu ñu waxantee dëgg, sëriñ yooyu yëpp, ku ci nekk am na doom boo xam ne bii toll na ni mbër yi.
Mën na làmb.
Bu fekkente ne buñ ko ñaanalee mu andil la ay millions, du la ñaanal lenn, daf ko ñaanal ay doomam, ñu andil ko xaalis.
Mun na ñaanal jàmbur. Dëgg la. Gaston, ci mystique gi laata Alaaji Gañ di jël.
Waaw, non, mais mystique man dama ko gëm, am na, parce que nag ay sénégalais lañu juddu ci di ñaanlu. Parce que fii réew mi ñëppay ñaanlu. Ca kaw ba ci suuf. Ku jóg da nga diwu bala ngay génn sa kër, ñaanlu et tout ça, loolu dafa am. Te it ku ni ku ni xar fa fuufa amul.
Mais Technique bi par rapport Li may wax précisément, parce que mënoo ñëw janoog mbër, butéel yi nga gis ñoo ëpp sax mbër ma.
xar fa fuufa la fuuf.
Loolu foofu laay waxee.
Loolu xam nga loolu lu ñuy bëgg a wone.
nan lañ def ba rationalité
Loolu yëpp nax nit ñi ci xel la rek. Pour wane ni dépensé nañ ci xaalis bu bari. Mais benn mbër du jël 10 millions du ko jox sëriñ. Sëriñ sépp a ngi may dégg. Bu benn sëriñ du fi ni mbër jox na ma 5 millions wala 3 millions. Duñ leen ko jox. Dañuy parce que danañu jooyee jooyee jooy ba sëriñ ba yërëm leen far. Xaalis bi ñuy wax joxe nañ ko kenn, mais kon nag nga xam ne nag sax ma ne du ma ko def. Fay sama xaalis dem jox lépp sëriñ ba. Balaa caag ma dem jox ko sama yaay bu ñaanal ma.
Xanaa lamb ji dafa lamb dafa am une fausse publicité. Ci
Dafa am ci mystique bi, daf ci am une fausse
Non, lamb ci boppam, waxu mystique. Est-ce que parce que maa ngi lay jàng quand même entre les lignes.
Waaw.
Souvent dañ naan woy lii lañ ci CNG nañu làqu fii signé lii. Lii laa fay, lii fayuma lii. Lan moo làqu ci ginnaaw loolu lépp?
Non, man du ma làqu. Parce que man Non, dama ne de façon générale, man xam nga mënuma ko gëm parce que man du ma nëbbatu.
Non, de façon générale.
Man lu ma gëmul du ma ko wax, du ma ko def. C'est-à-dire que tey CNG, man su ma amee tey sama combat, li may gën a arrangé, parce que sponsor bi, même su fekkee ni fay na ma, doy na doyul, il faut que ma sécuriser ko. Damay dem déclarer lii CNG pour le combat, dem ci sama avocat jox ko lii ni ko signé ak mbër mi lii pour kii bi, pour sponsoring bi. Laqatu amu ci. Man pour man boo xaw ma nu ñuy laqatoo ci làmb. Te it léeg-léeg xaw ma nga ko wax sax, xaw ma ki Thierno ko am na ko ni que léeg-léeg ngay waxaale mbër sax, dem fekk benn xaritam jox ko 2 millions. Man benn xarit du ma la jox dara. Mbër mi su bëggee bëri, su bëggul bàyyi, du ma seet kenn. Mbër yi dafa nan ni sax seen xarit yi dañ leen di jaay. Parce que am na ci nag, am na ci li nga wax dëgg la, am na ci ñoo xam ni courtier lañu.
Xaadim Samb.
Dañuy taxaw di laaj xaalis. Ay courtier lañu, dañuy taxaw di laaj xaalis pour mën naa fexe ba mbër mi bëri la, mbër mi maa ngi moom yi nekk, mbër mi sama waay la, ñoo bokk lii, ñoo bokk laa. Loolu daf ci am li ci leerul. Am na yu bëri yu ci lëndëm ci làmb. Làmb dafa lëndëm. Mais nag nit ku ci dem ba yàgg ci ba am yaa war a am sa xelu bopp. Man toujours li ma firi, li Taïb Socé firi ci rajo bi, firi naa lu ñuy toll ci làmb ji. Mais kenn nangu maa déglu. Dañuy wax gas dafa soxor sax, wala dafa bañ lii, wala dafa bañ la, wala amoon na ko, wala su fekkoon ni amul dara ba tey bàyyi na. Mais nattu yàlla foo ko teg. Ki sulaar bi naan sàngara, benn mbokkam bëggul mu naan sàngara. Su sañoon tey ay mbokkam suñu sañoon naan, mais nattu yàlla la.
Très bien.
Que mbër promoteur bi tëgg làmb, mais nattu la, nattu la rek, du leneen, nattu la du yàlla teg bee du leneen.
Merci, merci Gaston.
Ma bëggoon également pour joxe benn précision rek, parce que sax dama dégg ñu ne du ñu ñëw déclarer lépp parce que CNG la muy jël dafa bari. Déedéet, CNG droit d'organisation yi ñu lay laaj dañ koy caler ci li ngay fay mbër yi. Li gën a ëpp la ëppoon bokk, maanaam cachet bu ñu fay 30 millions ak lu ko ëpp, 5 millions la woon, te bari na ñoo xam ne ñu fayuñu ko, léegi ñu ngi ci 2 millions et demi. Kon nag bu ñuy wax ni ngi ñu laaj lu bari.
C'est raisonnable.
Soo fayee 30 millions nga fay 200
Alaaji Ngañ, ci mystique bi sànq maa ngi koy wax, léeg-léeg ñu dégg mbër muy bëre ne ki ma janool gisuma ko woon, wala sa ñoo téye samay loxo. Loolu ay lay la wala?
Waaw, xam nga mystique dafay taaral mbër. Bu njëkk bi. Deuxièmement aussi, mystique dafa am ci làmb. Parce que ay rawaan ñoo ne ci làmb. Ay rawaan dafa am ci làmb. Làmb dañ koy man gis naa defe naa sax parce que Gaston xëy na ma soo ko dal, ñuy jox benn ménager avance, mu ne waa ji teg ko ci suuf. Teg ci tànkam.
Teg ci Yooyu yëpp ay nandite la rek.
Doog koo jël. Doog koo jël, man gis naa ko. Bi ma ko demandé, mu ne ma nii laa ko war a jëlee. Mbala bésu tey bul ma ci jox avance.
Ba mbërëm daan na booba. Waroon ngaa suivre loolu nag.
Waaw.
Parce que lu ci bari gars yi da ngay gis ku daanu téere ya bari lool ba.
Waaw, xamoon naa kii Bon, booy xool mystique, booy xool mystique.
fu mu jëm.
Mystique dëgg warul peese sax 50 grammes. Mais xale yi li ñuy takku moo bari. Takkaay yi moo bari. Yanjal sa bopp ba nga xam ne yow say articulation dootul daw. Loolu la ñuy wax, mais mystique am na. Ci kaw nga jaar fi nga ko mën a wutee, fa nga ko mën a amee, ñaanlu ñu defar la, doo gëlëm, da ngay sawar, da ngay ànd ak vivacité, da ngay ànd ak lépp. Waaye Ki neex a ngemb mooy ki yor sidditu mbër. Waaye suur rek, waaw, sidditu mbër doon mbër, kooko neex a ngemb. Noo tuuti tuuti def jaloore. Exemple baa ngi fi, xoolu Modou Lo ni mu toll. Mbaye Guèye naka la toll woon ci biir mbër yi? Parce que dafa yoroon sidditu mbër, moo tax te xamoon mystique nu ñu koy wutee ci biir ponkal yi nga xam ne da ngay dem ba bu amee 140 kilos, yow boo mati di nga ko dab sax ak sa confiance. Moom la ñuy wax mbër bi day sekki ak yu mel noonu, yu mel noonu. Mystique am na, mais nag demal wuti ko fa mu amee. Sëriñ dina ñaan ci football, xam football. Sëriñ dina ñaan ci làmb, xam làmb. Doo dem sëriñ boo xam ne bii ci affaire baccalauréat la xam, nga jox ko làmb. Attention, takkaay yeey ëpp ci yow rek, téere yu bari, butéel yu bari, ba pare ñu ñëw daan la. Xoolal léegi mbër yi, ku ci daan nga tànni téere bi sànni. Kon xam nga déjà sëriñ bi bu seetaanee te xàmmee téere war na xam ne weddi nañ ko. Xale yi léegi dañuy fërënku. Xoolal gàllaaj ñu daan la, ngay fërënkoo gàllaaj gi, gëmatoo ko. Gëmatoo ko parce que takkaay yee bari. Te léegi mbër mi industrie lañ ko def. Njabootam, nijaay ji day wuti gàllaaj, bàjjen ba wuti, tante ba wuti, mais bu yàggee ci benn nit, butéel yi bari.
Très bien, jërëjëf Alaaji Ngagne Gaston, naka noonu ak Thierno Ka. Ñu wax ci arène nationale bi, jamono yi ngeen tiite yéen lamb ji ak na sax am wala dellu ginnaaw, état bi taxaw na ngir jël ay milliards ci lëngoog Chine suma junum def ko ci arène nationale. Gaston, looy wax? Da ngay tàccu?
Non, du ma tàccu. Man mënuma tàccu parce que man, pour man, ku dañuy politique la rek. Ci Abdou Diouf ba léegi. Ci Abdou Diouf laa la wax de.
Voilà.
Mii sama mbokk.
Parce que dama la bëggoon sërëxal ni politicien socialiste bay wax.
Non, non, non.
Wala promoteur bi.
Déggoo li ma la wax. Man du affaire socialiste ak leneen. Man ñëpp, man sénégalais la.
Waaw.
Man politiciens yi yëpp samay xarit lañu. Parti d'opposition yi sax ci laa ëppi xarit parti socialiste. Man ñëpp samay xarit lañu, sénégalais la. Su wotee jotee nag, su ma duggee ci urne bi, woteel parti socialiste.
Léegi yan argument ngay jox? Ki toog lamb ji ñu yàgg a jàmbat arène teew nga ne bégo, waaw, bien
Mais argument Li tax béguma, bég naa sax parce que Sénégal vraiment ñu ngi tëgg làmb et tout ça, mais ci Abdou Diouf lañu waxoon site fii ci lañu commencé wax arène nationale. Dina ko naxee ba dem. Parce que comme xam na ni mbër yi, parce que ñoom ñëpp, ku ci ñoom ñëpp garde corps sax léegi la xew, mais garde corps mbër rek lañ daan wut. Ku ci daan dem tournée wala ngay dem meeting, da ngay jël ñetti kaar yëpp ci mbër pour yóbbu, pour wut lu neex mbër ñi. Ñu ne wax arène nationale, ñu koy politique. Ba Abdou Diouf dem. Ablaye Wade daf ñu téye palais ba 2h30 du matin. La ñu téye, génne ñaari plan. Arène nationale ak arène municipale, toog Pape Diop toog, ñëpp toog. Mu nuy wax ba ñun ñëpp ñu bég. Noonu ba dem. Macky Sall ñëw na. Suñu sañoon mu def ko. Mais man, pour man, lu ma gëmul damay wax ni gëmul, dama bëgg ñu respecter sama choix, man gëmuma ko. Et puis.
Ok, yow du arène bi, mais réalisation bi.
Gëmuma ko parce que non, am na ay priorité. Man, pour man am na ay priorité. Dégg naa bërki démb ñuy wax 24 milliards, mais 24 milliards, mais am na université yi bari wuñu, hôpitaux yi bari wuñu.
Non, université yi dinañ ci investir. Non, non, Gaston,
non, pardon, da nga ma laaj. Non, dégg ma amalgame, da nga ma laaj bu ma commencé tontu. Nga bëgg ma booleeg àddina. Da nga may bàyyi ma tontu. Non, du ma bàyyi, non, du ma bàyyi nga boole. Non, du ma bàyyi, non, du ma ci li nga ma laaj, dama bàyyi.
L'enseignement dama La ñuy waxtaanee.
Non, ni du ma bàyyi. Danaa wax nag ci lamb ji lay wax, ci lamb ji wax, mais du ma bàyyi nga may booleeg àddina.
Kenn boolewul ak àddina, mais quand même boo waxee lu leerul sama bopp, man mi la invité, ma wax la ni leerul sama bopp.
Mais dama
parce que état, xam nga ni du politique rek lamb, dafa politique yeneen secteur.
24 milliards ci arène ëpp na. Et puis arène nationale tey, lamb ji, xam nga dañuy wax ni lamb ji, lamb ji, lamb, mais 8000 lutteurs lan ni moo licencié ak mëtu ko sax, ak ñi nga xam ni amuñu sax licence parce que yaakaaruñu bëri. Tey ñooñu ñëpp tey ñi ciy bëre matuñu 200 wala ca la ñu yem. Ñi ciy gagné million matuñu 10. Ñi gagné million yu bari yi matuñu 10. Mais ñu bëgg a jël, man lamb ji su ma sañoon tey, lamb li ma ci def lépp tey, su ma sañoon tey grand théâtre bee lamb lay doon, mais nag du priorité.
Arène bi jaru ko.
Non, non.
Arène bi jaru ko.
Man na noo am ay arène régionaux.
Nationale bi jaru ko.
Arène nationale Demba Diop gi doy na.
Jaru ko.
Demba Diop doy na. Ablaye Matar Diop waxoon na ko fi. Nan ko réformer, defar ko, doy na.
Très bien. Alaaji Ngagne, wax ji ci arène bi.
Waaw, Xam nga arène bi, booy seet président Abdou Diouf, kii président kii Ousmane Tanor Dieng mës na intervenir ci arène bi, bi ko président Abdoulaye Wade waxee. Mu ne ko bàyyi nañ fi terrain bi, xaalis ba, financement bi yëpp ba wonoon ñu plan. Ñu waroon ko def foofu ci surtout Léopold Senghor. Mu doon arène nationale, stade Léopold Senghor, piscine olympique ak arène nationale. Moo doon projet président Abdou Diouf. Ñu délocaliser piscine olympique bi, bëgg ko def affaire bourgeoisie, indi ko Point E. Ci la nga xam ne kon ñu ngi nax saxal, ñu ngi doon nax saxal arène bi. Mooy 7 hectares ya fa desoon. Te waa Mixta ñëw fa, ñu jox leen ko, ñu def ko ay cité. Def naa 2 hectares fa des, xaw ma 4 hectares léegi.
Ñu jëlee ñu fa. Bi ñu fa jëlee, bi président Ablaye Wade waxee mooy audience boobu, ci la Pape Diop ne moom fii ci Iba Mar Diop, entre la rue 11 angle 22 ak rue 1 angle 22, diggante boobu daf fi bëgg a defar arène municipale. Mu ne daf fay def arène municipale. Bi mu ñëwee ci loolu pour arène municipale bi, gis nga ba ñuy dem, kenn waxaatu ci dara. Léegi ñu ñëwaat Assane Diouf, parce que essence bi dikkoon Assane Diouf ak Iba Mar, looloo ko indi woon. Ñu topp loolu, topp loolu ba tey jii ñu ne ñu ngi koy defar fële ci Technopole. Coow laa nga biir Pikine. Bon, 24 milliards yi, je pense que complexe ñoom la ñu xalaat xanaa. Bu am terrain football, handball, mais pour arène 24 milliards. Bon, je pense que arène yeggul foofu, je pense que 24 milliards. Peut-être day am ay hôtel, day am terrain handball, terrain football, mais nag xam nga làmb dafa bari bayre. Dafa bari bayre, c'est-à-dire ñoom biñ koy lancé, dañu waroon leeral lañ fa war a def. Waaye boo ñëwee ne arène nationale ci 24 milliards, dañu waroon ne war na am terrain football, terrain handball, terrain basket, ay kii d'hébergement. Football bi sax da ciy bénéficié wu, ñëpp bénéficié wu ci, ñu xam ne 24 milliards yi loolu la jar. Comme wax nañ ko, nee nañ xaalis baa ngi fi. Problème bi mooy waa Pikine ñi ngi coow. Dégg naa ministre bi ne ci consensus lañ koy defaree. Kon je pense que waaw, ñi ngi yaakaarati.
Ñu waxtaan ba am fu ñu ko
For naa ci weewu nag.
Waaw.
For naa ci weewu nag.
Waaw.
Am na beneen site bu nu am ca Kër Ndiaye Lo.
Kër Ndiaye Lo.
Jam ñaajo. Am naa fa. Yow nag, yow. Xam nga ni doo jël sa 200 millions yoo xam maa ngi koy tëggee jël làmb ginnaaw jam ñaajo. Kooku la fay fekk. Déjà Demba Diop gi rek ñun mënatuñ ko feesal.
Xëy na bu boobaa dinañ leen woo waxtaan ci yéen, yéen acteur làmb ji, ñu xool fan lañ koy sanc, mais il faut ñu xam lu ngeen bëgg tamit. Parce que nekk Demba Diop di sol riverains yi ay grenade dugg ci kër jàmbur yi, ñu ne nañ délocaliser wutal arène, ngeen di bëgguñu arène nationale.
Maison du parti ëpp grenade lacrymogène ca ci biir dëkk bi.
Thierno Ka, CNG bi lu muy wax ci arène nationale?
Waaw, am nga CNG du ci bari wax. Ndax CNG, ministère mooy patron. Te nag ministère bu ne colonne couvrée, ñu def li mu wax. Li nga xam ne li daal mën nañu ko fésal moo di ne waxu arène bi yàgg na, 1999 lañ ko commencé. Def nañ ci ay réunion ak ay architecte conseil ak ay kenn xamul pour ñu mën a def arène boobu, waaye ba tey kenn sanc ko. Waaye arène bi ñu wax ne dañ koy def du yem ci làmb, du yem ci làmb. Donc dina am effectivement ay terrain annexe pour football, pour basket, pour handball. Dina am ay centre d'hébergement ci bâtiment bi. Dina am ay bureau, dina am ay salle de conseil et de réception. Donc du nekk rek arène Bëre kese, déedéet.
Bëre kese. Dañ koy rentabiliser.
Dañ koy rentabiliser tey sànq.
Ba pare wutal leen place bu ngeen di tojee seen njaq yooyu, parce que xajul bi ci biir Dakar.
Gis nga, dañu wax sànq ne ñu bari dañu yaakaar ne Sénégal rek ay bëre. 100 dëkk ngi nii dañuy bëri. 100 bu dëkk bu nekk nag ak na muy bëre ak i façon.
Suñu bos bi rafet na de, macha Allah.
Waaw, rafet na.
Seetaan naa Afrique de l'Ouest, gars yi ngeen ma indil fii seen ngemb yu ñaaw yooyu.
Waaw.
Ñoo leen dàqale fuuf.
Non, c'est-à-dire que foofu amul jàpp ngemb buy bëre. Moo tax ñuy sol short, di sol ay kii, loolu rek la.
Voilà.
Mais boo seetee ci wàllu bëre simple, Sénégal ci Afrique bokk, ñi koy diir mbagg bariwul. Kon dellu si waat ci li ma doon wax sànq, il faut que nit ñi jàngi métier boobu. Bu dee dañu ne làmb la ñuy def métier, te làmb du métier. Nañu dem nañu wuti métier, jàng moo gën.
Foog ñu wuti Maintenant, laaj bu mujj bi ñu yëkkati jotaay yi, mbokk yi, mooy làmb ji, est-ce que jarul ay assises, yeneen assises? Xam naa lañ muy wax, mais ni ngeen di waxee nii, franchement, je pense que jot na nag ngeen pencoo ko aussi, parce que Gaston, lu ñu mën a wax nag, man lu ne def na ma yow dina ma ay uppercut jàpp, mais ku ne xam na sa taxawaay ci làmb. Du dama lay tàgg parce que amuluma njariñ, bëréewu ma, soxlawu ma làmb, mais quand même nit bu yellool da nga koy wax. Ni ma ko waxee ngañ ba woo ko fii wax ko CNG bi, ay jàmbaar ngeen lool, mais bu ñu toll fii rek ku ne bëgg a jël bébé bi boole ko potit maag lay tàyyee rek sànni. Nanu xool naka la ñuy defee assise pencoo.
Waaw, Aziz Penco de, man de vraiment man daal su ma sañoon Yàlla teggi ma nattu bi. Man daal loolu laay ñaan, Yàlla teggi ma nattu ma génn ci Aziz Penco daal. Xajuma ci man, dëgg dëgg rek laay wax. Man mënatuma.
Dëgg la.
Xalaatatuma ko. Sonn naa. Te nag bool kenn du ko ñeent.
Donc yow da ngay arrêté lutte?
Non, bool kenn du ko ñeent. Xam nga daan naa wax damay arrêté, damay arrêté, nit ñi wax ni waxoon na ko fi, waxoon na ko fi. Mais bool kenn du ko ñedd. Te man defe naa ne mënatuma def ci làmb ji lu ma ci deful woon. 92 ba léegi lu ne def naa ko ci. Làmb ji tey ba àddinay tukki, fu nu tuddee làmb doonu fa tudd Alaaji Basiru Jaañ.
Gungel relève Gungel relève bi ba jël témoin bi nga soog a.
fa tudd Gaston. Déggoo ma ne la li ma waaraate. Waaraate boobu mooy gunge. Waaraate naa, wax naa bay bëgg a dee. Mais fi ñu toll, gars yi nag léegi Gars yi dama defe ni xëy na wut tur wala wut maqaama wala yu kenn xam. Mais loolu nan dem ci woykat yi ñu woy leen, ñu loolu ëpp tur ca doo ci dépensé million.
Très bien. Ngañ ci xalaat bu mujj bi ci wàllu làmb ji daal, pour pas sauver ko sax, mais xëy na gën ko rek améliorer.
Duñ ko sànni, duñ ko nootee, duñ ko toroxal. Dinañ ci wax sunu kent laayu xam-xam. Ku ñu ci déglu, man de sincèrement li may wax, boo jëlee ko ci mbër yu mag yi, nañu delloowaat baat ménager yi ñuy négocier, parce que ménager bi am 10 % am ci biir, am na fu ñuy négocier dina jéngu taxaw. Nañu delloowaat baat ba foofu rek. Mbër yu ndaw, ménager, promoteur yu bees yi, li ma leen di conseiller mooy Iba Mar la ñu mën a tëgg, am na prix Iba Mar, am na foo xam ne bu fa mbër ma bëggee yegg ak yow bu ko fay. Parce que au moins nga génn ak sax benn 500 000 benn takkusaan, wala 200 000 benn takkusaan ci bénéfice, bu yàggee dina am lu mu
Yaa ngi naan mbër ba xanaa mbër yi ñooy waxaaleel seen bopp, manager yi duñu kii.
Ah, mbër yu bari, ah, mbër yu bari.
Mais danaa la yee tey, danaa la wax benn affaire. Dégg naa am na benn manager, benn promoteur, su daan joxe ci avance. Dégg naa valise diplomatique la daan amee. Mais dégg naa su làmb ji tasee, suy ñëw mbuusu juróomi dërëm Mbuusu juróomi dërëm lay yóbbu ba ja xaw na cee ñàkk jabaram ndax perte ko metti.
lay yóbbu.
May wax it ci ngañ ci affaire stade Iba Mar. Man ñaari combat yu mujj yi ma tëgg stade Iba Mar, dépense wu ma ci 5 millions.
Très bien.
Ca ja dépensé naa ci bu ci ne 10 millions, ca jaayuma 5 millions.
5 millions, voilà.
Ñu jël Khadim Samb ci jokko bi, ñu ngi ma koy xamal. Sëñ Khadim Samb borom caxabal Samb, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax sa ànd ak Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di nuyu képp kuy auditeur ak ñi seetaan Futurs Médias, di nuyu sama mag jooju ngeen toogal muy Gaston Mbengue, di nuyu Alaaji Ngagne Diagne, di nuyu ci Cheikh Thierno sama mag Alaaji Assane.
Jërëjëf sëñ Khadim, xam naa ñaari laaj. Benn bi mooy noo gisee làmb ji, nee nañu crise am na déet, ba ca topp lan ngay baaxee mbokk yi ngir làmb jeg ak defar rek.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane, def ngeen émission bu am solo boo xam ne bii mbir mu dem ba egg fi làmb àgg jëm fi mu jëm, jot nañu def taxaw seetlu. Li nga xam ni moom lay baaxe askanu làmb, muy promoteur, di amateur, di journaliste, di reporter, di communicateur, rawatina surtout mbër ak mbokkam mbër. Li ma ci jëkk a xalaat mooy mbër yi ci seen bopp, ñoom ñoo moom làmb, ñoo ciy tedd. Ndax man def naa ci làmb su ma juumulee 33 134 ans. Ndax roi des arènes yi fiy jiitu, kenn ku ci nekk maa la jëkk produire. Kii fay naa ko 150 000, kii 100 000 laa ko tëgge woon, kii 100 000 francs. Gaston ngi noonu toog kere bi ma ko woon Bombardier ci guddi somoon, maa taal suma 505 ànd ak Gaston, booba damay wër mbappat yi. Ne ko jàppal kii champion la, mën naa dégg daal yi. Waaye li nga xam ni mooy li jëkk, mu neex ak mu naqari, du neex nag ki nga wax ko. Waaye dëgg guy defar ak dëgg goo xam ni soo ko waxee, képp ku bokk ci mbir ma te xam ne dëgg la, dana mun a xam ne lii nga wax mooy defar. Mooy na mbër yi wàññi kase yi bu baax a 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 baax. Promoteurs yi mën leen a produire. Ndax Alaaji Asan, bu fekkente ni bii lamb dox na presque 10 at ci 150 millions, 90, 100 millions, 90, te dem nañu ba fi mu ne lamb fi mu egg mënatul jàll, taxaw na, kenn mënatu koo jàllale. Képp ku bëgg a jàllale lamb fi lamb taxaw, lamb moom moo taxawal boppam. Promoteur yaa ngi noonu toog, mënuñ ci dara. Mbër mënu ci dara, sponsor mënu ci dara, reporter mënu ci dara, yéen animateur ak journaliste mënu leen ci dara. Moom moo taxaw. Jàngat bi nga xam ni maa ngi koy def actuellement 24 sur 24, maa ngi dem ci régions yi ak département yi di waxtaan ak ancien gloire yi. Pour naka la ñu mën def mooy lamb comme dem na ba àgg fii. Mbaye Gueye bëri na 1 500 000, daan ci 1 500 000, wañu ko bëri 300 000 francs. Manga bëri na 1 500 000 francs, daan ca wàññi ku bëri 400 000 francs. Comme lamb dem na tey ba sponsor yi nga xam ni ñoo doon jël ay 500 millions, 400 millions di ko jox promoteurs yi, loolu amatul te loolu mënul wéy. Parce que sponsor amul benn matière bu ciy dëkk. Sponsor Gaston moom sama mag mooy ki njëkk a décroché sponsor 5 millions ci àddina sel keroog Ablaye Naar Samb doon micro central, parce que première signature contrat ci àddina ci làmb, direction générale lañ ko defee 1993. Donc bu fekkente ni bi sponsor bi ñëw na Jaay matière am ba matière am jar ba xam ni matière am siiw na, dafay retiré wu génn. Kon li baax mooy muy nag lu neex ak lu naqari dégg, Alaaji Asan, mooy il faut Mbër yi wàññi cachet yi ba mu suufee.
Il faut cachet yi wàññeeku.
Ñu delluwaat ci bëre 10 millions ak 5 millions ak 10 millions. Alaaji Asan Gueye, nag nga gisee mbër moo xam ni mii dafa bëre, ñu fay ko 5 millions, mu yóbbu ko ci 40 millions. Am na fi, du ma tudd tur yi, mais promoteur yi ñu ngi fi def nañ ko. Mbër bëre daanu ci 30 millions, nga dikk fekk ko këram ni ko fay naa la 50 millions. Loolu jaaduwul.
Très bien, kon leer na yow cachet yi nga gis.
Assane. Bu la neexee nga def leen mbër moo ci dem tey ne ko man maay organiser lamb ji, maay fere, maay dépassé, jëlal sa frère wala koo bokkal ndeeg baay wala nga jël benn avocat wala ku la neex ñu bind gise Xaadim Samb, gise Assane Gueye, lu ñu jaay muy sa cachet du ko nungu.
Ok.
Waaw.
Dëgg la.
Du ko nungu de.
Kon ci gàttal, mbëri ñoo war a wàññi cachet yi. Sëñ Xaadim, wàllu cosaan bi, làmb ji, ndax balaa muy rëcc dem ci yeneen i loxo, souvent dañ naan suñu aada la, suñu culture la, nees di def. Yow xam naa ko bëgg mbiram cosaan gi nga, léeg-léeg ma gis la ci àll beeg ancienne gloire yi.
Waaw, xam nga li ko def. Xam nga bu fekkente ni bii Alaaji Assane Gueye damaa jëm France. Sol costume ak karawaat, sol felt, maag tubaab yaa nuroo. Wanuma tubaab yi lu ñu xamut.
Doo yéem kenn.
Duma leen yéem, waaye su ma wàccee sol tubéy albafta, sol samba sembe, sol grand bu palman, teg ci rombal mbann kaalawu, sol kaan, sol ay bot. Mais tubaab yi nit kii li mu indi moom la moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo gisee tey sponsor yi, man waxtaan naa ak sponsor bu mag temps yi. Mu ni ma Xaadim, maanaam mu ni ma kilifa gu mag gaa mag a mag, parce que dañ ma yebal ci moom pour ma waxtaan ak moom pour xool naka la ñuy mën a def ak naka la ñu war a dellu ci laam. Mu ni ma li nga xam ni moom la ñu mbër yi woon ak communication bi war bareetul. Presque boo xoolee tey ci communication, ñaari xeeti mbër yi ko gën a man. Man nag awma mbër, faraluma mbër, du ma dem kër mbër, mbër du ñëw sama kër, amul benn mbër mu xam sama kër. Mbër yi fi des di bëre presque maay seen baay, parce que ñu ci bari jaar nañ ci man. Yéene naa ñëpp ami milliard, ndax man damaa war na takk ngeen bu bëri. Ñu ngi may dégg. Waaye bu fekkee sponsor bi dafa jël tey, Alaaji Assane Gueye, 500 millions jox ko promoteur bi, mbër mi boo ko nee kaay wax, mu ne loo may fay. Mbër mi bu dikkee ci sponsor bi, ñun communicateur yi nga xam ne du ñu am ci sponsor bi li ñuy sonn ci produit bi, di ko publicité, di ko tudd, mbër mi nga xam ni moom lañ fay 100 millions wala 150 millions pour promoteur bi jot ci moom, défendre mu promoteur yi, mais promoteur bi dafay sonn. Te normalement mbër mi bu njëkk, maa ngi fàttaliku maam góor gi Njaay Mbay Géej, keroog bi nga xamante ni premier sponsor Sénégal benn cigarette la bu fi nekk boo xam ni Alaaji Lamine Naar Diop moo boole woon booba sponsor bi ak Mbay Géej la Tigre de Fass. Blouson yi, xam nga keroog bi Mbay Géej ñoom solee blouson yi, nu ñu def? Kenn ku ne da ngaa sol blouson, mbind mi di feeñ ak logo bi, kenn ku ne gémboo 40 seer, ñu doxe Fass jëm si stadium Iba Mar Diop de Ndakaar di toj.
Est-ce que.
Mais bu fekkente ni yow da ngay dugg sa oto, boo dikkee toog, da ngay génn rek yëngal ñaari loxo duggaat ci biir. Léegi borom sponsor bi mayul promoteur bi sarax ko, dafa bëgg ñu vulgariser ko matière am ba mu wér pelek. Loolu lépp nag lii dëgg mooy ku daa bëre 100 millions, bu yeboo nga wàññi, teel a wàññi, ndax soo wàññi lamb wàññi na boppam.
Jërëjëf.
Kenn mënu ci dara nag.
Ah, jërëjëf El Hadj.
Bindkat yi noté su yeboo bindkat yi bind Assane.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax. Khadim Samb la woon ak ñun, ñuy am mbégte vraiment ànd ak moom. Yaatal gi bëggoon nañ mu gën fee yaatooti, waaye yoon yemul ci benn, ndax foog naa ni li wax lu néew la par rapport ak ñi ko xam ca bëgg ko. Yàgg ci bay seen waar, ca waroon wax ci làmb ji Sénégal, ca toog jamono yi di ànd ak ñun di ñu seetaan. Luñ ci wax mu njuumte, ñu ngi koy jéggalu, waaye dañu bëggoon rek xoole ko bët beneen, parce que ñi ci ne ci biir am ci koom, xëy na duñ ko gisee ki nga xamante ni moo ko xaw a dand. Sëñ Thierno, ñu yëkkati waxtaan gi, kàddu gu mujj gi ci làmb jeeg defar gi rek, ndax ni ma ko waxee am na loo xam ne moom am na ba noppi, ndax xale yu ndaw yi ci mbedd bi sax koo romb mu jël butéel di sotteeku naan dama bëgg a sekki. Donc làmb ji daal foog naa ni xëy na dindi ci xas ci li bon, waaye di jële ko fi moom du xel.
Waaw, non, jële ko fi sax mënul la nekk, parce que Sénégal ak làmb ñoo ànd. Yaa ngi wax sànq dañu war a pencoo, dañu war a def ay assises ak yooyu. Mais at mu jot dañuy am, dañuy tase ak mbooleem kuréel bu nekk ci làmb. Manager woo, mbëroo, écurie woo, ci ñëpp la ñuy taseel, waxtaan ak ñoom, tënk ko li nga xam ne li dëppoo na ak li ñu sant ak li ñu sant, ñu jël ko boole ko ci. Waaw, mais làmb ji ñun ñoo koy xaw a soofantal de, waaye ñi ñuy jot jokkool Ak ñiy jël avion ñëw fii pour yóbbu ay image yu làmb. Bari nañ loolu. Bërki démb benn chaîne télévision japonaise moo ñëw organiser làmb, jaarale ko si ñun bien sûr, organiser làmb, joxe seen mise et cetera, filmer seen affaire dem. Nouvelle-Zélande même chose. Américain yaa ngi fi, français yaa ngi fi, et cetera. Donc am nañu loo xam ne li war nañ ko mën a valoriser. Valoriser bi mooy ci comportement, ci attitude. Donc bëre dóor bi nee nañu dafa metti parce que dafa bari ay kurpañ. Ñoom bu ñuy ñëw lu ci ëpp bëre simple la ñuy seetaan ni, waaye dinañu seetaan si juux de temps en temps ci bëre dóor. Mais nag malheureusement bëre dóor bi ñi bari si ña koy def jànguñu, jaaruñu si école bi, mooy bëre simple mbapat. Donc ñoom ay kurpañ rek la ñu xam ba malheureusement loolu mooy andi ay jafe-jafe. Waaye pàccoo bi ngay wax ak penccoo bi.
Ah, très bien.
At mu jot ñu ngi koy def.
Voilà.
At mu jot ñu ngi koy def.
Jërëjëf Thierno, maa ngi lay gërëm. Tey nag foog naa ni ak programme bu bees bi ak yeneen doxalin ci kër gi duñu ma may ma ne fii xaababal ak yooyu. Damay jéggalu Ngagne, jéggalu Gaston, ndax y a je pense d'autres rendez-vous d'information wax dëgg yàlla.
Mais
damay ragal ma doon le premier buy njëkk am sanction ci kër gi.
Lancel ma demain lancement Lamb Académie à 22h.
Ayca, Lamb Académie.
Waaw, demain à 22h.
Suba 22h ci télévision Futurs Médias.
Lamb ancien inspecteur de la jeunesse.
Ah d'accord.
Kooku le 16 la, kooku le 16 la.
Jërëjëf.
Le 15.
Voilà. Non, def del seen communiqué ndax ku la may aussi yitteem ci guddi gi jóg la mën nga ko jox bu ñaa. Jërëjëf Thierno Kabou CNG, jërëjëf Gaston Mbengue, kontaan naa. Alaaji Ngagne naka noonu ak mbooloom ñi ma àndaloon ci wàllu technique bi, wàllu réalisation seen émission li ci penc mi, Haj Bekay Mbaye, sëñ Khadim Samb, également Boubacar Kambel Dieng ak yéen ñiy toogoon seen kër di nu seetaan. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla na yàlla def jàmm ci njaboot yi, def ko Sénégal ba alxamis incha allah.